Rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal ak jàmm ci jataay bu am solo bi nga xam ne bañ ko tàmbale ba léegi yéen a ngi koy ànd ak ñun, di leen tatagal, di leen bégloo rek ci Yàlla. Wax gi mu wax ne yéen jullit yi na ngeen wuy ji woote bi Yàlla, ci importance bi nga xam ne moom la am, muy lu am solo, ngeen koy ànd ak ñun depuis bañ ko tàmbale ba léegi. Waaye di nuyu bu baax a baax, di ziyaara kilifa yi nga xam ne maanaam ñu ngi taxawee jataay bi, ci njiital Sëriñ Moustapha Mbacke, moom mboolem waa kër sëriñ bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun ci mag ñi. Xam naa bu ñu demee ba ca jeexantal ba, danañ def ay kàddu yi sant, ay kàddu yi ndokkeel ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak ñun ci ay kilifa, dëkk ak ñun, dëkk ci koñ bi, am ci taxawaay ba am solo boobaak léegi. Waaye ñu ngi ñaanal Yàlla baax a baax ki nga xam ne maam mooy borom barab bi di sëñ Mamour Mbacke Fadal, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk ay leeram. Mu mel ne comme li ñaan sadaqatu jaariya mooy lu mel nii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, daal ne nit ki daal su fi bàyyi ko ay jëfam jeex na ba mu des ñett. Bokk na ci loolu ay doom yu baax yoo xam ne danañ ko ñaanal Yàlla fam nekk, waaye naka noonu tamit xam-xam bu sax boo xam dana jariñe, ak lu mel ne loo xam ne daal ay nit mën nañ cee jariñu bay laa yawmi diin, te lii ci la bokk. Muy bàyyi barab bu mel nii, bàyyi ay daara, ay nit di ci fàttali ko seen borom subhaanahu wa taala. Defe naa ne fa mu nekk dana ko fa amal njariñ lool. Mu mel ne àddina moom loolu rek moo fi am solo. Su ko defee, comme niñ ko daan faral di defaree, insha Allah taala dañuy daal di xam naa dëgmal waxtaan wi. Waa kay, comme su ko defee suñ daal di dëgmal waxtaan bi comme nañ ko daan defee rek ci ajuma yi nga xam ne maanaam moo weesu, insha Allahu taala ñu bokk taataan ko, mu doon loo xam ne danañu jariñ baax a baax, ngir comme niñ koy faral di waxee toujours rek, fàttali dafa am solo. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla moo waxoon ci Alquran ne yonent bi na nga fàttali, ndax fàttali dana jariñ ki gëm. Fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al asqa. Mu ne del fàttali, ndax fàttali dana jariñ. Su boobaa ña ragal Yàlla danañ fàttaliku, waaye ña nga xam ne way texee di leen danañ ko wattaniku. Weeru koor doon loo xam ne at mu nekk benn yoon la ciy ñëw, ñu koy tuddee weeru promotion. Nit ki war cee mën a farlu gaaw, yokku ci yokk gu baax a baax ci diineem, ci xam ci lu mu xamutoon. Kon loolu defe naa ni ñu koy faral di defee ci mbooleem barab yu baree bari ci Sénégal, muy di fa amal ay waxtaanu diine ci barab yu mel nii, muy ay néegi Yàlla ñu fay amal waxtaanu diine. Loolu lu am solo la te lu yaatal diine la. Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu barkeel ko ci mbooleem barab yi nga xam ne fa la ñuy taxawalee jataay bu ni mel. Su ko defee tey waxtaan wi ki ñu koy defal mooy Alaaji Njaay Seex Ndindi. Alaaji Njaay Seex Ndindi nag, xam naa moom barab bi barabam la. Mu mel ne adresse bi ëpp solo rek mooy Alaaji Njaay Sëriñ Daara. Te xam nga ne mbokk yi, Sëriñ Daara moom mooy màndarga bi ëpp solo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng tey jàngale, xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Kon jàngal alquran rek doy na màndarga. Sëriñ Tuubaa feelu ko wax: wa afdali naasi lazi ta'allama quran rabbi wa ghayri 'allama. Ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne mu ngi de jàng na alquran di ko jàngale. Yonent bi wax ne lillahi ala naasi ahliin, am na ci Yàlla aw ñooñ, ci nit ñi Yàlla am na ci aw ñooñ. Ñu ne xiila man hum ya Rasulullah? Mu ne qaal ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatahu. Mu ñooñ alquran mooy ñooñ Yàlla. Su ko defee moom Alaaji Njaay dëkk Touba, Touba la dëkk, nga ne jamono Touba, bàyyi ko ci ay famille yu am solo comme ni ñu ko xamee rek. Bokk na ci famille yooyu noonu ñi Sëñ Touba tànnoon ngir ñu bindal ko alquran ci génn bëccëg, ci benn bis, nga xam ne tolloon na ci 40 nit, 40 waay.
Sëñ Tuubaa tànn leen ngir ñu bindal ko alquran ci genn bëccëg. Maamam bu ñuy wax Seex Ma Fari Njaay ci la bokk. Seex Ma Fari Njaay nag mooy waajur ci Seex Ndindi Njaay mi nga xam ne mooy waajuram. Kon loolu rek maanaam rek moo am solo la. Ginnaaw bi nag, comme nit ki bu ganee jamono, fi mu war a jaar ci ay jaaruwaay, ñu commencé jàng alquran ci masaayixul kiraam yii nii, muy Seex Masayer Njaay jàngal na ko alquran, ak ku ñuy wax Baye Ngumu Njaay, waaye naka noonu tamit ku ñuy wax Seex Amaya Daali Njaay, mu àggale alquranam ci sëñ Amar Njaay, Seex Amar Njaay. Ginnaaw ba mu wattoo alquran, daay góorgóorlu ba bind ñetti kaamil, ñetti kaamil alquran, te loolu lu am solo la. Alquran bind ci benn kaamil rek lu am solo la, rawatina nga bind si ñett, lu toll ñetti kaamil. Ginnaaw bi ne mu daal di tàmbali al-ulum sariya, maanaam xam-xamu sariya, di jàng xam-xamu sariya ak luxatu arabiya ci majlis yi ñu gën a xam ci Touba, ci majalis yu am solo, di fi gëstoo xam-xam ak yeneen xeeti fànn xam-xam yu bare bare, ba am ci mustawa ilmiya boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn du ko nattable. Waaye nag ci noonu nag mu daal di tàmbali ay xarakaatam ci jàngal alquran, di xamal doomi jullit yi alquran, muy li ma doon wax ci rek doy na màndarga. Daal di sos madrasatu quran, tuddee ko maanaam madrasatul Xadim li tahfizil quranil karim. Naka noonu tamit daal di créer benn franco arabe bu tudd Manba'ul Ulum, di ci jàngale xale yi nga xam ne ñoo génnee ci daara alquran yi te mokkal alquran. Ñooñu tamit def ay résultats bu am solo. Mu nekk tamit membre fondateur ci rabita madrasa quraniya, nga xam ne mooy rabita bu am solo fii ci Sénégal, nga xam ne dafa lëkkale daara yu bari. Mu nekk ci membre fondateur, nekk tamit ci cellule communication bi. Waaw kay, loolu tamit ci ay xarakaatam la. Waaye naka noonu tamit ci ay xarakaatam, armation bii ñuy wax Sotoca, mu góorgóorlu ci baam ci mu tolloog cinquième dan, nga xam ne bokk na ci programme am, dañ ko fay jàngale. Na ci Manba'ul Manaafi' mina Durr Lawaami' li riwaayati Wars an Naafi', ci téere boo xam ne mu ngi ko taalif ci riwaayati Wars an Naafi', ci ndigalal Serigne Saliou Mbacké la ko taalifoon. Defe naa 1999 la, xam naa su ma juum, wala 2001, ci ndigalal Serigne Salih. Téere muy téere bu am solo. Waaye dañun tamit di taalif yeneen téere, bokk na ci Manhajul Tarbiya lil Ummati Islamiya, moom it toll ci 1000 bayit, mu taalif ko. Na ko na tamit taalifaat yeneen téere ba ci awaamil, muy amil bo awaamil bi nga xam ne maa moom la mujjee taalif. Naka noonu tamit Minanu Rabbil Ars fi xawaani riwaayati Wars, moom it mu taalif ko, ak xëy na beneen téere boo xam ne ci loxotu anglais ci la ko bind. Kon léegi loolu rek doy na xam ne mbokk yi, su ko defee moom moo ñuy amal waxtaan yi. Ñu ñëw nag ci thème bi. Thème bi nekk Cheikh Mamadou Fadal ak injazat yi nga xam ne moom la def ci Touba, réalisation yi mu def ci Touba. Cheikh Mamadou Fadal nag, bu ñu ko waxee, mu nekk ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim. Defe naa doon koo xam ne ci yoonu murid moom taxawaayam am na solo lool. Cheikh Mamadou Fadal foo ko tuddee moom nit ñi xam ko. Mu doon koo xam ne ci xilaafa yoonu murid da ko yóbbu fu baree bari ginnaaw bi fi Sëñ Moustapha jógee. Réalisation yu baree bari sëñ bi dana ci ñëw, xam naa su ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Mamadou Fadal, wax dëgg Yàlla, taxawaayam ci lislaam, waxuma la yoonu murid, mais ci lislaam rek taxawaayam lu ci ama am solo la ci wàllu ay réalisation yu baree bari, ba ci bokk na ci réalisation bi ëpp solo rek nga xam ne maam ñun ñëpp ci lañ mooy suñ mbégte ba tey, muy woote gi mu woote màggal Tuubaa, ñu koy màggal Tuubaa, maam woote gi nga xam ne moom la, ndax màggal Tuubaa lu jiitu Cheikh Mamadou Fadal kenn daaw ko woote, kenn ku nekk fa nga daa nekk ko daa màggalee. Léegi bokk na ci réalisation bi gën a mag mooy lëkkale gi mu lëkkale mboole murid yëpp ci benn bis, ci benn dëkk, te loolu moo ko woote muy màggal Tuubaa, ñëpp di ko daje Tuubaa. Loolu rek mbokk yi lu am am solo la, ak yeneen ak yeneen yoo xam du jeex. Kon incha Allah, ngir bañ a guddal, ñu jox mbokk mi. Kon ñaan Borom subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp.
Micro bi, àggul ci micro bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf alxalq, sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk di weeru koor, ci barab bu tedd bi ñu nekk di néegu borom bi subhaanahu wa taala, waaye ci bis bu tedd bi ñu nekk di aljumaa ji nga xam ne moo mujj ren ci weeru koor bi. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala teraanga yooyu mu teral yooyu ci coobareem, mu dugal ñu ci teral ñu àdduna ak àllaaxira. Di nuyu Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Mamor ak mboolem njabootu Sëriñ Mamor gépp. Di nuyu Sëriñ Moustapha Jaxate, waaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu Sëriñ Dame Ndiaye al imam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéeyu barab bi ñëpp. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom sañ-sañ, di borom man-man, di borom kàttan, jataay yi ñu toog ak jataay yi ko jiitu ak gépp julli gu ñu julli ci barab bi, bépp xarafu alquran wuñ fi jàng, bépp xarafu xasida buñ fi jàng, bépp xarafu sabbal wuñ fi wax, suñu boroom fulal ñu ko ay milliards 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 yool ci kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam, joxal ñu ko ruux ak Sëriñ Mamoor Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu. Xam naa ñu jéem a góorgóorlu ngir tàmbali waxtaan wi. Waxtaan wi, tomb bi ñu sàkku ne moom la ñuy waxtaane di a Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu wa injazatuhu. Wa injazatuhu mooy sama wax fi Tuuba, waaye mën na ko romb, waaye li ñu ci waxtu may ñu góorgóorlu njëkkante ak waxtu, insha Allah taala. Muy Sëriñ Fadilu radiyallahu anhu ak lenn sax baadu injazatihi lay doon, lenn ci ay jëfam wala ay réalisation yi nga xam ne def na ko ci Tuuba. Tomb bi nag di tomb bu am solo ndax yu bari bokk na ci yooya. Tomb bi bu ñu koy waxtaanee, nit ki dana war a xalaat yan bind la ci war a mën a jëlee. Bokk ci bind yooyee mooy nit ku nekk la borom Ibnu Duraydin waxoon, nit ku nekk des na la waxtaanee sa gannaaw ko xal, kon fexeel ba buñ la waxtaanee waxtaan wu rafet. Des na jële ne nit lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf yi dafay jógee, ab juddu du fi tee jóge, xam-xam du fi tee jóge, jikko yu rafet du fi tee jóge, alal ak kàttan du fi tee jóge, koo mën a doon danga fi jóge. Bokk na ci bind yooyu ñu ci mën a jànge mooy nit diir bi muy jaar ci kaw suuf day mel ne kuy rëdd ci barab. Boo xamee ne jël na ay tànkam bañ a noppalu, bañ a tàyyi, fu mu jaar ñu mën ne fii moo fi jaaroon, fii moo fi jaaroon, fii moo fi jaaroon. Ba léeg-léeg topp mbooram jafe lool ngir nekk nit ku actif, nit ku sawar, koo xam ne dundam gépp dara sanku ci. Waaye nit wutu nekk ku yàccaaral, koo xam ne bu doxee ñaari jéego daal di taxaw, ba bu fi jógee bu ñuy topp ay tànkam muy tànk yu néew, wala sax mu taxaw benn place ba ni mu fi jógee, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon warees naa bàyyi xel ne kon àdduna bi dañ fi jaar di jàll, ku fi jaar nag war nga fee bàyyi ay jeexit yoo xam ne des na la mën a waxtaane. Kon yooyu mën na ko tënk ci gàtt ci ay solos waxtaan wii. Bokk na ci nag li ci ëpp solo mooy xam ne jàmbaar la ñuy waxtaane, lu ñu waxtaane ci moom ci ak njàmbaar, ci jikko yu rafet, ba taxawal fi lim fi taxawal, nga bañ koo yéem, nga bañ koo yéem, waaye nga naw ko. Li nga yéem doo ci jéem dara, li nga yéem doo ci jéem dara. Damay faral wax suñu diggante Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, li ñu ci dal.
Li ëpp ba tax ñu waroon a weesu fii ñu nekk, ay jàmbaar lañ, waaye waroon nañoo weesu fii ñu nekk, mooy li ëpp ci ñun dañuy yéem sëriñ bi, dañ koy yéem. Ki nga yéem nag doo ko roy, waaye ki nga naw moom, ki nga naw da nga jéem dara. Bu la leereen doo àgg fa mu àgg it, du tee nag say jéego dana wuuteeg jéego yi ku ko nawut yéemu ko, ku ko nawut topp ko bokk roy ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñëwee nag ci tënk bu gàtt ngir xam ne ki ñuy waxtaane ba noppi, muy Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu, moom day mi ngi tudd Mouhamadul Fadil. Mouhamadul Fadil la tudd. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ci ñëw ci kanam tuuti. Muy doomi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci wàllu waajuram wu góor. Cheikhul Xadim waajuram tudd Muhammad Ibnu Habibullah Ibnu Muhammad al Kabir al Mulaqab bi Maharam, maanaam di ko ñu daan dàkkantele maam Maharam mi nga xam ne moo sañcoon Mbàkke Bawal ci atum 1194 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 1780 ci ati tubaab yi la sañcoon Mbàkke Bawal. Nga ne moo sos askanu Mbàkke seenu dëkk Bawal, loolu moo ko waral. Taarixu Mbàkke duñu taxu ñu jóg. Bu jee ci wàllu waajuram wu jigéen, moom it mi ngi tudd, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Sayyidatu Hawa, soxna Hawa Buso. Soxna Hawa Buso ki ko jur di Muhammad Damma, ñu gën koo xam ci Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi nekkoon nijaay Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ji nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ko fii ak mi ngi ci kaw suuf tukki bi du mën a nekk, ndax saa bu gàllankoor yi naree ñëw jubóo na ak Yàlla, di xutbu boo xam ne bu ñaanee Yàlla, Yàlla daal di koy nangu, te boo naree dem ci fitna yi rek mu ñaan Yàlla, Yàlla daal di koy fomm. Fii mi ngi fi kon na nga xam ne fitna yi du agsi kaw sa kaw mukk. Kooku mooy waajuru soxna Hawa Buso. Muhammad Damma moom Muhammad Fatha moo ko jur. Muhammad Fatha moom la ñu gën a xam ci sëriñ ma Buso Hawa Mbaay. Sëriñ ma Buso Hawa Mbaay mi nga xam ne mooy waajuru soxna Jaara Buso, mooy waajuru soxna Jaara Buso mi jur Cheikhul Xadim, mi waajuru Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Muhammad Fatha moom wax ko ñu wax Muhammad Fatha moo ko jur ba léegi. Ñu gën koo xam ci sëriñ Matabara, ñu gën koo xam ci Matabara, muy maami soxna Jaara Buso ba léegi. Moom nag Hamad Ibnu Ali al Mbusubi moo ko jur. Askan woowu dañ ne boo ko toppee day dem ba ci Seydina Ali radiyallahu anhu. Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu mi ngi feeñ àdduna ci 27 fan ci weeru rajab ci atum Wasashin, muy 1306, 1306. Loolu nag boo ko seetee mi ngi dëppoog muy 27 rajab 1306 ci atum gàddaay Yonent sasam, mi ngi dëppoog weeru mars. Buñ ñëwut bi sàngam ci it, ndax bis mën naa wuute tuuti, waaye ci weeru mars daal 1889 ci la Cheikh Amadou Fadal gane àdduna. Donte nag léeg-léeg nga dégg lu mel ne 86 siiw na lool, waaye 86 bu ñëwee day mel ne mooy mag Touba. Ci sëñ bi bi mu sancee Touba ñëw fi, lu jiitu mu fi indi njaboot gi ci la sëñ Falilul feeñ. Lu jiitu mu fi indi njaboot gi ci la Cheikh Amadou Fadal feeñ. Nga xam ne sëriñ bi ñëw na, waaye waa këram moom ñëwaguñ woon Touba. Ca sëñ bi mi ngi sanc Touba ci 1888. Sëriñ bi mi ngi sanc Touba ci 1888. Kon loolu mi ngi dëppoo kon ci weeru mars 1889. Léegi jumtukaay yi Yàlla def na ci wa allama aadama al asmaa kullaha, nga xam ne lépp lu loo yaakaar ni da ko sos rek sosu ko, day doog a feeñ, waaye ba ko Yàlla xamalee aadama yàgg na. Jumtukaay yi am na logiciel, am na ay jumtukaay yoo xam ne bépp taarix boo ca def rek def ci daat ba mu wax la lan la tollool ci atum tubaab bi. Bu dee atum tubaab bi nga def, mu def la ko lan la tollool ci atum gàddaay gi. Loolu nag boo ko ci dugalee da lay jox weeru mars 1889, muy ba Sëriñ Touba sañcee 88 Touba, ca at ma ca tegee ca la Cheikh Amadou Fadil feeñ. Bi mu feeñee, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo mooy ki nga xam ne moo ñëw Touba xabaar Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dikku gan gi. Cheikh Amadou Fadil radiyallahu anhu, Sëriñ Touba radiyallahu anhu jox ndigal Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne moo di maamam, mu jox ko aw tur muy Mouhamadul Fadil. Kon kooku loolu mooy aw turam ci tënk, loolu mooy aw askanam. Mu nekk koo xam ne it fi doomi soxna yépp jaar fa la jaar, ci xam ne ku gàtt. Mu jàng alquranul karim. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko dalal alquran, mook Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Omar Mbacke, ñoom ñett la dalandoo ci Daaru Rahmaan, ñu daan ko wax këru naar, muy kër gi Sëriñ Souhaïbou bu dëkk radiyallahu anhu. Foofu la leen Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dalale. Ba mu soob ko, mu jël leen jox leen Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo leen jàngal. Cheikh Amadou Fadal, Sëriñ Ndaam moo ko jàngal alxuraan. Mu teel koo mokkal lool, rafet la ko lool ba jéggi dayo. Mënoon na bind lool, doon tafannun, maanaam doon def lool ci wàllu technique, ci wàllu ay mbindam. Ku xool ay kaamilam, nekkul woon ak jot, nekkul woon ak jot, waaye da doon jox alxuraan darajaam jim am ak jox yitteem ak léppam ci téere borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne bind na kaamil yu bari, lu mat 40 kaamil ci wax yu wér. Nee nañ Cheikhul Xadim, Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu bind na ko ci loxol boppam. Kon ku jekkoon alxuraan la. Bu noppi ci alxuraan ji, maam Thierno Ibrahima Faty moo ko, moom la ko modèle, dafa dem ci maam Thierno Ibrahima Faty di waajuram. Ndax bi muy mokkal booba sëriñ baa ngi ci géej gi, bi muy noppi ci alxuraan ji sëriñ baa ngi ci géej gi ñu seegut. Maam Thierno mi nga xam ne moo saytu woon njaboot gi, ci moom la demaat, moo ko jàngal xam-xam lu bari ci xam-xam. Ba mu jógewaat fa ñëw ci sëriñ Mamor Jaara magi mag, jàng fa ulumul quran ak lu bari ci lugha arabiyya, lu mel ni ki naxwu ak sarfu. Moom ci boppam sëriñ Fallilu wax ne sëriñ Mamor Jaara moo ko jàngal Alfiyatu Ibnu Malik ba ci baabu naat. Bi mu jógee ci sëñ Mamor Jaara, mi ngi toll ci baabu naat, buntu bu ñuy wax naat, ci la fa jógee. Moo tax mu tabaxaloon sëriñ Mamor Jaara jumaay Mbàkke Xewar, jàkkee Mbàkke Xewar. Loolu taxoon mu ne woon dongo bu ne daa war a joxe àllarba, dongo bu ne daa war a joxe àllarba, kon man it naa joxe sama àllarba. Loolu taxoon mu tabaxaloon Mamor Jaara jumaa ji nga xam ne moom mooy jàkkee Mbàkke Xewar. Ba mu jógee ci Mamor Jaara, dafa delluwaat ci maam Cerno Ibrahim, dellu ko waat fa xam-xam ci lu bari. Jógee waat fa dem ci sëriñ Mbàkke Buso, tëbbaat fa xam-xam, dolli ko fa lu baree baree bari ci xam-xam, ba nekk géej nag, ba nekk géej ku jekk woon lool luxa arabiya, jekk woo xam ne jéggi na dayoo. Booy jàng am mbindam da ngay xam ne du am benn takalluf, maanaam ay wayam amul benn coono, basaata, maanaam li nekk ci li lu naturel la ci moom daal. Dafa dem ba làmmiñu wolof bi ak làmmiñu arab bi, ni mu jekkoo làmmiñu wolof bi noonu la jekkoo woon làmmiñu arab bi, nga xam ne bu koy jëfandikoo da koy jëfandikoo ci lu dul benn takalluf. Loolu naar yi daan jëfandikoo moom xamoon nañ ko, ndax daanañ bind léeg-léeg xasida yoo xam ne dañ koy sonn, xasida yoo xam ne naar yi dañ ciy sonn ngir bëgg seen xam-xam feeñ ci, waaye ngir bëgg sëñ Fallu jox ko yitte, ngir bëgg it mu yewi leen, ndax ku mënoon a yewi yewee la. Buñ ko masaan def nag ba sonn ci lool ba noppi, bu ñëwee jox ko xasida gi, fi mu toog fi lay toog moom, fi mu toog fi lay toog, wëlbati kayit wi ñu def xasida gi, delloo naar bi bayit yu mel ne yim def, bayit yu toll ne yim ko def, noonu la koy delloo. Xaafiye bi mu jëfandikoo moom lay jëfandikoo, muy daane li mu jëfandikoo la jëfandikoo, nga xam ne du ci am benn jafe-jafe. Koo gis feeñ na ci diggante mag Cheikh Ahmad, maam Cheikh Mbaye, feeñ na ci diggante mag Cheikh Ahmadou Bachir, feeñ na ci ay barab yu baree bari yoo xam ne da ngay gis ne da koo yomboon. Nee nañ bi ñu ko tàggee Sëriñ Mamor Jaara magi mag, nee na bi ñu koy tàggee booba mi ngi jël tànkam, dafa fekk mu jël tànkam teg ko ci benn déglu fas bi di waaj a yéeg ci fas wi, ci kaw fas wi. Ñu ñëw tàggee ko Mamor Jaara, fi mu taxaw noonu ci la waxee ne hiya dunya wa in sarratka yawma fa inna al xusna aqibatu sururi. Nee nañ ci kaw dégal bi la wax bayit woowu, maanaam fi mu taxawar leen addunaa ngoog de, bu la bégalee ba nga nar a bég de, na nga xam ne aw naqaray topp ci mbégte ma, waaye mbégte mi du ko ni mukk. Doo ko wéel war fas. Mooy lan? Mooy ku jekk woon kon lu arab bi la ci jéggi jekk gu jéggi dayoo. Cheikh Amadou Fadal moom nag nekkoon it ab murid saadiq, nekkoon koo xam dañ koo bi mu jàngee xam-xam ba noppi ba nekk faqih, nekk aalim, noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, noonu li dale ci maam Thierno. Maam Thierno li ma wax ne sunu baay Thierno dañoo jàngal bañ na ar di wax ju siiw, yar ñu bañ na nër, mu yee ñu bañ na jar. Yee bañ na jar googu nag réalisation yi ñuy bëgg a wax ci lay gën a feeñee, ndax sëñ Fallu bi muy jot ci xilaafa gi di mag, ñu bare bare dañoo yaakaaroon ne sax maanaam jékkoowul noonu xamuk àdduna, yeewute gi mëteewul noonu, xamewul noonu daal jamono, ba tax yaakaaroon ne mënees naa def yeneen taxawaay yoo xam ne mbir yi day gën a jamono, gën a mën a jaar yoon, buñ ko bañ koo bàyyee ci am xelam kese. Waaye yow ba ne jar googu dana feeñ ci réalisation bi nga xam ne def na ko. Mu nekkoon ku bëgg Cheikhul Khadim di ci royukaay radiyallahu anhu. Ci tënk rek xam ne sëñ Fall lañ doon def foofu, di borom jikkooy rafet, lépp lu ñu nawee nit ci jikkooy rafet ñu ngi woon ci Cheikh Ahmadou Fadal, ci lewet, ci woyof, ci maandu, ci mën a muñ. Muñ daf koo bañoon ba ne suuf dong la ci ñee muñ, jaar ci ay métit yu tar yoo xam ne jéggi na dayo, yoo xam ne Néewaa na ko ci jaar ci Salito, néewaa na ko ci jaar ci Salito, ndax metti woon na lool ci jamonoom, ci wetam metti woon na lool. Nit jóge na ci ab dëkk, kilifa gu mag jóge na ci ab dëkk ñëw fii ginnaaw waxtu wii mu ginnaaw takkusaan, diggante takkusaan timis, jaar ci ne jaar ci Sëñ Fallu radiyallahu anhu, jaar fa fekk moom fa mu jógee wax dëgg Yàlla mel na ne daal bakkane na lool. Bi mu jaaree Sëñ Fallu nuyu ko, fekk Sëñ Fallu tiim laaxu xonj, laax boo xam ne suukaruñ ko, dañuy wut tucc tuccal xobi daqaar, waxuma doomi daqaar de, xobi daqaar la ñuy tucc tuccal, xent ko def ko ca. Fekk Sëñ Fallu loolu tiim, mu yéem ko loolu daal ci woñse geeg melokaanu lim tiim. Sëñ Fallu ne ko njëkk lii tus, mujj lii tus, maanaam ndékki yu ma ci yaakaaruma reer, maanaam lii la yaakaar. Kon méttoon na, waaye nag li muy métti métti teewul nag muñ ga moo jéggoon daye. Mënoon a jéggale, jéggale di jikko ju am solo, mënoon a jéggale lool. Jéggale damay wax ne bu dul woon ak mën a jéggaleem nga, kon nag ni de bu ñuy waxtaan ci moom da nga am paas yoo xam ne boo ci àggee da nga koy tëb, ndax dana ci def fayantoo goo xam ne jéggale dayo. Ndax jamono taroon na ci ay mbir yoo xam ne am na kenn ci mag ñi ko doon defal muy jàpp bis, di ko defal muy jàpp ba jàgg Sëñ Fallu sentir ne mi ngi jooy. Sëñ Fallu gis ne mag moomu mi ngi jooy, mu daal di ne ko, mu daal di siggi xool ko, gis ronko ñuy toq, mu ne ko diw lii lu mu waay, diw lii lu mu waay? Mu ne ko Mbàkke, damaa xam ne rek métti yi ñuy dund ak tiis yi ñuy dund ca nag nga war ñoo mën a jox ndigal ñu fayu lu ñuy def ñu fayu, waaye nga téye ñu ni rek. Sëñ Fallu ne ko bu ma wax loo, bu ma wax loo, man du ma dox ci spot, ndox ci spot la ñuy teg ci taal mu daal di ñur ñur daal di bax, man géej laa bu ma baxee lépp yàqu, man géej laa bu ma baxee lépp yàqu. Kon loolu ci ay jikko yu ko mat roye la, radiyallahu anhu. Bu ñëwee nag ci yenn ci injaazaati Cheikh Amadou Fadal, njëkkante ak waxtu yi, liñ ci njëkk a indi mooy ak bindam alquran, di loo xam ne xëy na bu ñuy wax des na bàyyi, des na ko bàyyi léeg-léeg, waaye di lu am solo. Dafa waxoon ne tabaxal naa leen jumaa, bindal naa leen ab téere. Tabaxal naa leen jumaa muy jaamukaay Yàlla be, bindal naa leen ab kaamil muy ni Yàlla waxee ne jaamoo leen ma ko, mi ngi ci téere bi, dem leen jaamu ji Yàlla, barabu jaamukaay Yàlla baa ngi ne. Loolu bu ñu doon wax, bu doonoon loolu rek la ci la réalisation bi am, mu doy sëkk. Téere boobu lu tax ñuy taxaw mooy ni mu fonke woon alxuraan, ni mu bëgge woon alxuraan, ni mu dundale woon alxuraan, daf cee xiirtaloon mboolem kuy sos ci moom, mboolem kuy sos ci moom rek. Dafa bokk ci ay réalisation mooy jox alxuraan gëdd, jox alxuraan wàccuwaay, jox alxuraan ak cofeel, ba nekk magum jëmm, nekk kim doon, nekk kim doon. Ca saa buy jébbal Sëriñ Tuubaa am mbayam, da koy jébbale waale ab kaamil. Saa buy jébbale waale, bu ñuy tàmbali nawet bi, Sëriñ Falilu tàmbali kaamil bi. Bu ñuy jébbale ji nawet bi, mu jébbale waale kaamil bi. Xam nga bari na ñoo xam ne fi ne mbindum kaamil dañ leen ko forcé, mbindum kaamil ñàkk pexe leen ca bàyyi. Bañ demee ba am menn pexe rek, xalaatutu ñoo bind kaamil. Sëñ Fallu nag bi mu demee ba nekk kilifa gi mu doon, lay doxale nii may wax nii, nii may wax mooy at mu jot mu bindal Sëriñ Tuubaa ab kaamil. Loolu kon mooy wan ne alxuraan des ci dàcc, des ci wan ginnaaw, des ci toqi, des ko magaale, des ko kilifaale. Foo tollu téere bi moom dañ cee war a wane sa bopp. Kon wet googu mu liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Samp ay daara, samp ay daara, barab bu mu mas a nekk, mboolem dëkk yi mu nekk, fu mu mën a doon, day bokk ci li ko gën a ñor mooy jëli ab jàngalekat. Donte léeg-léeg sax jàngalekat ba du bokk ci waa këram, waaye day xam ne diw ku mën alxuraan la, mu jël ko. Ñi toll ci jàng alxuraan ñëpp soxlaalu leen lenn lu jàng alxuraan. Sëñ Fallu, sama waajur ma nettali, nee na ma daawul nangu ku toll ci jàng di liggéey. Daawul nangu ku toll ci jàng di liggéey. Ku toll ci jàng moom, nee na jàng dong lay bëgg nga def ko, jàng dong lay bëgg nga def ko. Fu mu doon sol ci dëkk yi, loolu taxuñu jóg, waaye fu mu doon rek am na fa sëriñ daara bu mu fa samp wala yu mu fa samp yoo xam ne dara taxul ñu samp leen fa lu may jàngal ndaw ñu toll ci jàng. Moo xam ay taalibeem lañ, moo xam dëkkandoo ya fa nekk, waaye ndaw lu toll ci jàng da lay xiirtal ci li nga xam ne moom mooy jàng. Loolu réalisation bu am solo la, ndax moom mooy luy doll la nit ñi ci téere bi. Yonent sax dafa waxoon ne addibu awlaadakum ala thalathati xisaal, xubbi nabiyikum wa xubbi ahli bayti wa tilawati alquran. Na ngeen yar seeni doom ci ñetti jikko yi: bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jàng alquranul karim. Ñett yooyu nee dañ cee war a yar ak njaboot, ndax boo ko négligé, sàggane ko, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, loo doyadal alxuraan, loo ko yàlla te loo ko sàggane, loo ko ñàkk a jox paal, mooy feeñ ci njaboot gi. Waaye loo ko jox yitte, jox ko paal, wàcc waay boobu moom lay am. Bokk na ci ay réalisation dundal xam-xam. Bokk na ci ay réalisation dundal xam-xam. Dundal xam-xam ci anam yëpp. Ci boppam, moom ci boppam, képp kum accueillir ngay nitu xam-xam, da nga am mansila, da nga am wàccuwaay boo xam ne da nga xam ne dara joxula wàccuwaay bi lu dul xam-xam. Da nga xam ne dara joxula wàccuwaay bii nga am ci kanamam lu dul xam-xam. Daan wormaal borom xam-xam, daan teral borom xam-xam, daan ber borom xam-xam yi.
Daan leen beral seen jataayu bopp ak seen waxtu bopp. Bu ngeen gisee naari gànnaar yi bëggoon ko, daan fi ñëw jamono gi nekk, loolu mooy leen ci gënoon yitte. Naaru gànnaar dafa bëgg xam-xam, naaru gànnaar dafa bëgg xam-xam, da koo ñor. Lépp lu koy dundal daf koy bëgg. Cheikh Amadou Fadal dafa bokkoon nag ci jawwam, da daan dundal xam-xam ci anam goo xam ne jéggi na dayo, daan leen jox paal lool. Day wax ne ñu baree bari boo gisee naaraka suñu relation ak ñu baal ma, waaye dama koy faral di wax, suñu relation ak naari gànnaar yi di rëcc, loolu moo koy waral. Naar da ngay gis ñoo xam ne fii dañuy romb fii ak gàmmu day jot, ñu romb fii def ay mbooloo jëm ci ab dëkk. Ca ñooñu maanaam seen baay Serigne Touba lañ ko tuddee, wala seen maam nekkoon taalibe Serigne Touba, ca dara waral ko lu may dañoo mujj jàppi naari gànnaar yi ne ku ñëw yalwaana la tax a jóg, wayaana la tax a jóg. Ñi am xam-xam nag am fulla daal di toog. Loolu rek mooy problème bi, loolu rek mooy jafe-jafe bi. Maanaam niñ classé ñëpp, jàpp ne ñëpp woyaankat lañ, ba joxatu leen paal. Sëñ Fall nag moom da daan xàmmee borom xam-xam yi, daana xàmmee ñi nga xam ne ay laajkat lañ, daawu taxaw ak ñoom, la leen yitteel mu dox jox leen ko ñu dem. Noonu daana am ci kanam Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa amoon na naar yi ni nga xamante tey noonu la defoon Daaru Rahmaan ngay muy kër Sëñ Souhaïbou, tudde woon ko Daaru Naar, këru naar yi. Ña fa jot, ñam fa am wàcc waaye dana leen ko jox. Am ñi nga xam ne nag wuti leen tax a jóg, wuti leen tax a jóg, daal leen jox. Ca daawut bañ sax, daawut nangu it ku leen gàllankoor moom Sëriñ Tuubaa. Am na soo xam ne benn naar bu doon laaj si, ca mel ne laaj yi jegee na, bis muy laaj si sëñ bi am ko ba max ci mag ñi mu daanu. Di ne ko fuñ daal di deedeelu, sëriñ bi moo jugal boppam radiyallahu anhu, ca loxo mi tedd yëkkati naar ba mu taxaw, mu ne ana ko def nii sama naar bi? Xanaa xamu ne wa maa ana bi taridil mu'minin, wa maa ana bi taridil mu'minin, man bokkuma ci ñi dàkku jullit ñi, way gëm ñi. Daal ne xanaa xamu ne alal yi ngeen fi indi, yéen ñu ko fi indi ak ñoom ñu ko fi jël si, ñoo yéen laa yemale, wala ñoom ñu ko fi jël sax ñu gënal ma leen. Ndax alal boo jëmee ci yoonu Yàlla di dox, day mel ni ki ay ngëx, maanaam ay ceen yu la tënk di la jéng ba doo mën a dox. Ñoom ñiy jël si alal ji nag ñooy dagg jéng yi ngir ma mën a dox. Xoola kooku ni mu gisee foofu, ñooy dagg jéng yi ngir ma mën a dox. Kon loolu am na, waaye nag am na ñoo xam ne borom xam-xam la, ñoo xam ne bu ñu ñëwoon Sëñ Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, wàcc waaye leen jox bu kawe, di dundal xam-xam bi ci ñoom, di leen lëkkale, di leen boole ak njabootam, di leen xemmeem loo xam-xam, di leen xemmeem loo xam-xam. Daan am ak ay ñoom ay jataay yoo xam ne jataay xam-xam lay doon. Léeg-léeg sax jataay yi nekk jataay way, nga xam ne da ngay way bayit, ma way bayit, nga way bayit, ma way bayit. Am na xasida, ay xasida yu nekk gànnaar yoo xam ne nee nañ ma noonu la mel, da nga fay fekk way sëñ Fall, way sëñ Moustapha yu mel noonu. Ca la ko fa yóbbu mooy loolu, mooy njaxas yooyu la woon, nga xam ne ci jataay bi lañ koy way, naar bi jël ko yóbbu, dal dem ak moom. Léeg-léeg way yi sax nekk ñu jaxasoo arab ak wolof. Hal fiikum maajidun nadbun yamunnu alay bi mbubin baxa aw bi turki aw bi tubay man yafalan minkum hada ala ajalin, dinaa la fay ajilan, dinaa la an ajalin xabla toroyi si fay. Yooyu ay bëy la yoo xam ne doxoon na ci ñooñu. Loolu taxu ñoo jóg, waaye pour xam yitte ji mu joxoon xam-xam, day bi mu joxoon xam-xam, bokk na ci liy màndargaal day bi mu joxoon xam-xam. Daarul Maarif, muy bi jumaay Tuubaa àggee, mu wut barab boo xam ne jàng xam-xam képp ko tax a jóg. Barab bii ñuy nekk muy jaamukaayu Yàlla, bala ngaa jaamu Yàlla da ngaa jéem a, da ngaa war a xam ni ngay jaamoo Yàlla. Kon li war a njëkk a nekk sa yitte mooy xam lu ni ngay jaamoo Yàlla. Loolu it nag du wees, du wees ci kenn, amul wees. Da ngay dégg ku naan bu ma delluwaatoon nekk gone dinaa jàngi, bu ma delluwaatoon nekk gone dinaa jàngi. Déedéet, da nga naan bu ma delluwaatoon nekk gone dinaa jàngi diine, waaye wàllu àdduna moom foo toll yaa ngi ko jàng. Da ngay wax ne appareil téléphone bu bees képp ko ci am, bala ngaa am jàmm da ngaa maîtriser option yi. Téléphone bu bees képp da nga koy jàng, jéem koo xam. Kon nag ni ngay jàngee wet googu noonu nga war a jàngee sa wàllu diine. Bi nga tëddee ci gane àdduna feeñ ba bi ngay faatu, diggante boobu jàng du fi wees. Loo xamut, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daa wax ne ne yëng di laaj de moo gën ne yëng ca xamoo tus. Ne yëng di laaj moo gën ne yëng ca xamoo tus. Kon kum doon doon nga bàyyi ci xel. Daarul Maarif googu nga xam ne tey fii nii damay wax ne bind boobu mu joxe woon, buñ ko déggoon, ay buñ ko déggoon, Tuubaa li fi nekk ci ay jàkka matul 1000, jege na ko. Jàkka yi ëpp na 1000, jumaa yi la ñuy wax. Léegi nañu xool kon, nañu xool kon bu doon tey barabu jaamukaay Yàlla buñ ubbi rek, ubbi fa jàngukaay xam-xam, roy Sëriñ Fallu, jumaa ji fi jëkk ci Tuubaa dañ ko waroon roy ci loolu. Ci misaal, jumaa ju ne rek bu ko defoon, nga xam ne tey Sëriñ Cheikhouna Mbacké Mourtada dana mën a nekkat man de maanaam 10 heures ba midi maa nga fa, ñi am waxtu woowu ñëw fa. Sëriñ Jilim Sëriñ Mamor ne man day ginnaaw tisbaar ba takkusaan maa nga fa.
Ku nekk wax, maanaam diggante takkusaan ba timis maa nga fa, diggante timis ba gee maa nga fa, ginnaaw gee laa fay nekk. Nga xam ne kon même kii commerce sax dana xam ne bu commerce ba wàcc, bu fa jaaree dana fekk ay xalaqa. Loolu moo waroon nekk jumaa yëpp. Bind boobu la ñu waroon jël. Boo demee Madinatu Munawwara, loolaa fa nekk. Xalaqaat yi, saa bu ñu sëlmalee waxtu julli wu nekk, bu ñu sëlmalee xalaqaat almi yooyu ña nga fa. Ñii ña ngi tafsir Quran, ñii ñi ngi jàngale ulumul Quran, ñii ñi ngi jàngale xadis, ñii ñi ngi jàngale. Bind boobu nag la Sëriñ Fallu jubloon jàngale. Yàllante kon ñu déggoon ko nag ba kon boobaa maxwul, maanaam far ak réer dana fi am, far ak réer dana fi am. Daara jooju, Daarul Maarif, kàngam yi ëpp ci Touba, ñi ëpp ci Touba fii ni ñuy wax yéen, génération yi ñu nekk, ñi ëpp ci Touba, ku fa naanewul ñaare naane nga ci keneen koo xam ne fa la naane, naane nga ci keneen koo xam ne fa la naane. Moo xam ak koo mën a doon nag, ak lu sa xam-xam rëy rëy. Docteur Ahmad Lo wax na fii ne man Arabie Saoudite diplôme laa fa jëlee, waaye xam-xam fii laa ko jëlee. Ba muy dem, ba muy àgg Saoudia, ab le maanaam ay way la bind. Dafa muxaamara, dafa jaarul, amut benn diplôme, amut, jaarul fenn fu dox ba àgg. Présenté wu ci xasida goo xam ne fii la jëlee xam-xam bi, présenté ko, ñu jël ko directement ci jaamia islamia muy Madina Munawwara. Kon dama cee jubloo joxe misaal ci ne kon ñëpp fi naane, ñëpp fi naane. Daarul Maarif googu nag nga xam ne kon bind la, yëmut ci loolu, waaye muy dooleel xam-xam. Jamono yi nga xam ne mi ngi jël ak njabootam, mu njabooti boppam di doomi boppam, ak njaboot goo xam ne ay njabootam lañ, ndax ay ñoo xam ne moo nekk seen jëwriñ ci toolu lislaam bi, ay seeni doom la, mu leen di jël di leen yóbbu Madinatu Munawwara. Booba jamono yooyu ñëpp dañoo ragal lu penk bi, dañ naan téere yu weex yi, moytu leen téere yu weex yi. Mag ñëpp lu leen daan communiqué, téere yu weex yi moytu leen ko. Nga xam ne képp kuñ ne moom dem na ci penk bi, sànku na. Moo tax jamono yooya buur Arabie Saoudite jaaxle woon lool, amoon appréciation lool ci jëfinu Sëñ Fallu yi, mooy ni ñu wuutee ay gisiin, ni ñu wuutee ay gisiin ci seenu njàngale, seenu doxin, seenu yarin. Ba noppi mu nangoo jël doomi boppam, njaboot ak boppam, indi leen foofu Madina Munawwara. Xam na ne kon moom itibaar na, maanaam nangu na wuute yi am ci lislaam lu la gàllankoor sa diggante sa borom. Parce que li ñu gàllankoor yëpp loolu la, maanaam ak wuute mën naa am sa diggante ak lislaam, waaye asasiyaat yi kenn ci ñun koo xam ne dana wuute ci ne tisbaar ñeent rakka la amut, loolu amuñ ci wuute. Takkusaan ak tisbaar juróomi waxtu julli moo am, amuñ ci wuute. Kaaba gi fii la féete, amuñ ci wuute. Weeru koor wenn la, amuñ ci wuute. Kenn kuy woor weer wi, ka des woor weer amut ci wuute. Kon yu sew sawaan yi wuute mu ñor nañoo tàqale jëru ko. Cheikh Amadou Fadal ku xamoon jamono la, moo tax moom ndax dafa xam ne yar na ak njabootam, wóolu na leen. Ba noppi buñ demee, buñ jàngee ak luñ mën a doon, buñ ñëwee ba lëkkaloo ak moom, luñ bëgg a def ci ñoom dana ko def ci ñoom. Seen nga ndaw li ngay jàngal moom na jàng, boo noppee ci moom ni nga war a mel, boo ko melee, bu ñëwee dafa am lu gën a gaaw. Fi ne li téere yi jàngale, li lañ naan luxatul badani ablaxu min luxatul lisaan, maanaam jëmm li muy wax moo gën a jot li làmmiñ wax. Boo doon wax xale, ab xale, boo ko doon wax demal, naan ko nii sa loxo, naan demal, xale bi day ñëw. Boo doon wax demal, naan nii, xale bi day ñëw. Li sa loxoy def dafay jàpp ne làmmiñ wi moo juum, wala loxo, mais loxo bi juumut. Moo tax ñu naan tarbiya bi suluk. Cheikh Amadou Fadal, ku mën a jóge ci moom, foo mën a tëbb, foo mën a jànge, boo ñëwee ci moom ba jëmm ak moom ab diir, lépp lu wuuteeg lim nekkoon da nga ko bàyyi, jàpp lim nekkoon. Ndax da ngay xam ne moom mustawa bi mu am ci xam-xam moo la ko sut, loo jaay moo la ko sut, ba noppi nag doon kim doon, boobaa dana yomb defar ko, dana yomb ci yow. Moo tax kon loolu liggéey na ci liggéey bu rëy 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 ci jamono jooju nga xam ne jamono yi ju jafe la. Bokk nañ ay réalisation lu mel ne xaj màkk gi, aj màkk gi, mais su ko dugal ci réalisation bi, ndax da koo defal yoonu murid yépp. Bi ñuy aji, délégation bi njëkk ci yoonu murid boo xam ne jóge na fi aji, moom ca la bokkoon, moom moo ko jiite woon. Muy 1928 bi Sëriñ Tuubaa demee làqoo 1927, ci déwén si 1928 ci lañu jóge fii daal di dem Makkatal Mukarram ci weeru koor ci 1928 jooju, ci 10 fan ci weeru mars wala 5 fan ci weeru mars boog 1928 ci la ñu départ fii, am fa ab diir, yàgg fa lool. Rexla boobu it mu liggéey ci, mu jàngale ci loo xam ne jamono yii moom la ñuy jàngale ci école yi, maanaam ci niveau yi gën a kawe. Maanaam nit dañ naan la booy tukki, pour dara bañ laa échappé ci say tukki, da ngaa war a yor benn bloc de notes boo xam ne lépp loola yitteel loo gis da nga ko ci noté. Waaye day mel ne jamono ko indi. Sëriñ Fallu nag 1928 la ko defoon. 1928 la wax ne ñi ngi départ fii ci 10 waxtu ci bisub gaaw, 5 fan ci weeru mars 1928, ci 10 waxtu bi muy jot, ci bato bu ñuy wax Amassi ci la ñu départ. Maanaam départ ba la tàmbalee bind moom ba ni ñu delsee amul lu ko échappé. Ba ci sax bi ñu diggante Alexandrie ak nu ñu koy waxee ak France, diggante bi Am na ñu fi doon xuloo, xuloo ba sax da ko bind, xuloo ba ñaar ñu doon xuloo ci biir train bi sax da ko bind. Nga xam ne kon ci biir bato bi da koo bind, bàyyiwul dara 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 dara. Defal ñu fa nag loo xam ne yéene Sëriñ Tuubaa la woon. Sëriñ Tuubaa Yàlla dafa bokkoon ci lim gënoon a bëgg, ni da doon ko waxoon ko, mooy xaj Makka, xaj Makka, xaj Makka. Nga xam ne wane na ko fu nekk, wane na fu nekk ne moo ko gënal lu mu am. Yaminu rabbi liqaa'uhu ahab ilayya min mil'i duyóor ya dahab. Giñ naa ci Yàlla sama borom ne siyaare gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal sama kër yëpp ñu duy kook or ba mu fees dell, ñu duy kook or ba mu fees dell. Kon moom dafa bëggoon na xaji. Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu ànd ak Sëriñ Mbàkke Bousso, maam Cheikh Anta ak mbooloo mañ ànd lépp dem ajali ko. Aj ga moom nga xam da koo ajali Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, da koo ajali Cheikh Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Aj ko aj gu yéeme, ndax seen nga nee na bi ñu àggee ci yaakaar ci weeru Dul Qa'da la ñu àgg Madinatu Munawwara. Mais bis guddi gi ñu àggee nopp luwul dalluwu, dafa fanaan ca rawdu ba. Nee na diggante min baru yonent sasam ak rawdoom bi fi laa wàcce ab kaamil def ko addi Sëriñ Tuubaa. Nga ne guddi gi mu njëkk àgg rek loolu njëkk def, jaamu fa jaamu Yàlla yu baree baree bari. Bi mu demee Makka noonu, Makka am tawfiq ñu ubbil ko Kaaba gi. Ñu bari bu ñu leen ubbilee Kaaba gi xool la ñuy def, xool di yéem. Cheikh Amadou Fadal bi ñu ko ubbilee Kaaba gi, ñeenti xeble yépp dafa julli, maanaam dafa julli ci ñeenti xeble Kaaba gi yépp, moom la moom da caa julli, natt Kaaba gi yaatuwaay ak guddaay, maanaam dem ba ñëw. Loolu ay réalisation yu am solo la yu mat a bàyyi xel, ndax yoonu murid bépp la ko defoon, ndax bëggu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu la woon. Kon loolu it di lu mat a bàyyi xel. Bokk ci ay réalisation, mbokk yi, jumaay Tuuba. Jumaay Tuuba jafe woon lool. Magam ju baax ja Cheikh Moustapha al Karim, nga xam ne kenn mënut a wax ñoom ñaar ci tuddoo ko ca des. Cheikh Moustapha liggéey ci liggéey bu rëy bu am solo bu jéggi dayoo, jamono yoo xam ne bi tubaab bi Sëriñ Tuubaa jógee, ñoom tubaab bi dañoo yaakaaroon ne jeex na, affaire bi day jeex. Ñoom résidence surveillée yi ñu teewoon sëñ bi weesuwul woon, dañoo jàppoon ne sëñ bi ki moom rek la, maanaam nii mu mel ak pas-pas beeg jikko yeeg wér geeg fit weeg jom jeeg fulla ji, yaakaaroon ne defu ko ci kenn. Yaakaaroon ne kon bu fi sëñ bi jógee rek affaire bi day jeex. Fekk sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ci insaaniyatu Cheikh Khadim radiyallaahu anhu, ci niteem rek buñ ko jëlee, nga xam ne jël wilaaya ga teg na le, jël kam doon teg na le radiyallaahu anhu, nga xam ne kooku moom Yàlla rek ko xam. Waaye misaal maqaamam Sëriñ Tuubaa amul kenn kuñ ko woon, waaye xam ko maa laa ta'lamuuna. Sëriñ Tuubaa amul koo xam, Yàlla rek ko xam, ku dul Yàlla xamoo ko. Moom loolu wax ci boppam, dara ji ko Yàlla jox, ku dul Yàlla xamoo ko. Waaye moom Sëriñ Tuubaa moom li ñu xam ci moom ci nit, ci misaal rek, buñ jëloon nit yeeg yeewu gi rek, bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne risaalaam bi mu doon, maanaam li mu doon jàllale, téye nañ ko ci benn barab, ci la dal di tàmbali def beneen stratégie bu bees. Mooy lan? Mooy nag li nekk ci moom mu def ko ci ñi ñu ko def ba mat sëkk, mu tasaare leen ko. Nga ne moom mënatul génn dem, waaye mu def ko ci nit ñi ñuy tasaare. Nga xam ne dañ ne Sénégal fii ne 571 villages yoo xam ne murid ñoo ko sanc, ñi ngi fi 571 villages. Loolu ko génne woon ci carte graphique bu Sénégal, li ngi des du bari. Kon loolu stratégie Sëriñ Tuubaa la radiyallaahu anhu. Waaye bi mu fi jógee nag, Sëriñ Moussa taxaw ci jumaa ji, moom it ñu def ko gàllankoor yu jeex, gàllankoor yu jeex. Raay bi, date yi ñu ko joxoon yépp te maanaam stratégie la woon pour ne nañu ko bañ a xañ luy nuru ne joxuñ ko ay droit am, waaye ne naan ko am ca bu ko sa loxo laal, nañ ko wutal condition yoo xam ne du ko mën a remplir mu ko, du ko mën a matal. Bu ko defee ñu ne ko nag yaa matalul li ñu la waxoon, jox ko délai yu gàtt. Far délai bu mu daan agsi, raay bi agsi. Sëriñ Moussa daal di teg xeer wi. Nee nañ ko rek ba muy rëdd jumaa ji, rëdd di wax yaatuwaay bi, menn mag jàpp ne ki laf mbubam ne ko: "Am Mbàkke, yow xanaa seetlu woo li nga rëdd lii moom de, ndax sàkket ko sax mën nañ ko sàkket ko, waaw, ngir yaatuwaay bi." Mu ne ko rëddaluñ leen, jamono la ñuy rëddal. Seen nga bu doonoon ñoom jamono jooju, bu doon jamono jooju leen rëddal, jàkka su toll nii lañ fi def wala jàkka ju ko gën a tuuti, mu dëkk mu daj Tuubaa gépp. Xeebu ma jàkka ji de, jublu maa xeeb jàkka ji de, déedéet, damaa jubloo wax ne maanaam jàkka ju ndaw lañ fay def joo xam ne dana wuute ak jàkka jumaa ji ñu fi def. Ndax jumaa Tuubaa bi mu àggee, waa dëkk bi yëpp buñ leen ci soloon du xaaj. Ñi dëkk ci dëkk bi yëpp, bi sëñ Fallu inauguré jumaa ji 63, ñi dëkk bi yëpp buñ leen ci soloon du fees. Loola waraloon bu ñëwee ci marché Ocass dana ci leer. Loola waraloon mu def jumaa, mu def marché Ocass, mu marché luuma ajjuma, ngir nit ñi di fi ñëw, ngir jumaa ji mën a remplir. Maanaam ñu dàkk bi suba ajjuma ngir nit ñi bu ñu jaayee ba ajjuma, bu ñu noddee ñu daal di bàyyi li def dem ndax jumaa ji mën a fees. Waaye bu doon nit dëkk bi yëpp, jamono yooyu mun da fees. Waaye nañ xool nag, bu doonoon tey jamono jooju la tabaxaloon, kon toj nañ tabaxaat, toj tabaxaat, toj tabaxaat. Waaye ba léegi nii jumaa ji moo joo xam ne jamono du ko dépassé, du ko weesu. Muy réalisation bu ama ama am solo. Bi mu ñëwee ci 1945, wuutu magam ju baax jooju di jàmbaar ji Cheikh Moustapha al Karim radiyallahu anhu, Li mu njëkk a def bokk na ci jamono yooya, ab xiifa ngi fi bu tar, ab rafle mi ngi fi bu tar, ragg bu tar ak ràmm mi ngi fi woon bu tar a tar. Sama wajur soxna Oumy Touré, Yàlla ko Yàlla sàmm, moo ma nettali nee na am na koo xam ne du tudd tur wa, nee na kilifa la fi ne nii, kilifa la lool, waaye waajuram wu jigéen bàyyi na ko fi dem Daarul Muxti. Bi muy dem nag mu am mu ab mbubb dem Daarul Muxti. Booba nag moom kilifa googu léegi, ki lekk kilifa léegi, booba parental la woon, feragul woon. Bi soxnaam bu waajuram bu jigéen ñëwee nag, yàkkamti koo jël ngir nàmpal ko, tax mu di ko jël, xale bi xatraayu di jooy ngir bañ mu laal ko, ngir xamu ko. Ba mu sumi mbubb mu doo koo xàmmee, nga xam ne xamul yaayam ak sol mbubb. Waaw, xamul yaayam ak sol mbubb. Kon loolu rag bu amoon na fi, rafle boobu amoon na fi. Cheikh Fadal bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy moralement, maanaam nafsiyaat nit ñi mu dalal ko, maanaam wax leen ne lii moom, lii ngeen di gis muy métit bii moom jeex na, jeex na. Jox leen ay garantie yu leer nañ, lem leen joxit jubóo ak boromam tax mu daal di am. Seen nga li ci lu am solo ngi noonu, parce que nit ki dana dund condition yoo xam ne loo ko mën a woo. Serigne Touba daana wax ne nit bu amee ñaari yitte da wér daa am. Serigne Touba nee na nit ki boo ko laajee luy sa yitte, mu wax nangam ak nangam rek, wér daa am. Nee na waaye ku wérut, wér dong la yitte woo. Nee na yitte bu dee ñaar, wér daa am. Cheikh Fadal li mu njëkk yitte woo moom mooy kon maanaam wér di googu nekk ci ñoom, muy wér di ñàkk ak wér di rafle ak wér di ràmm gi, mu garanti leen ne jeex na. Ñu seen ñi am tuma ni nafsi, maanaam seen xel dal, seen xel dal, lu mu leen woo ñu mën koo wujji. Engagement bi muy engagé ci Jumaay Tuubaa it, ñu xam ne moom réalisation la boo xam ne moom mi ko engagé da koo ñor. Danoon wax ne sama wajur Sëriñ Cheikh ni rahmatullahi alayhi moom nett nee na ñu bari fekk ko, danoon wax ne buy ji lépp lu nar a jóge ci tool yii, bu naree romb jumaay Sëriñ Bamba ji, Yàlla mel na xorom, maanaam Yàlla seey, Yàlla seey. Loolu mooy waat wane ne man ëmm soxla, maanaam ëmm soxla ci mbubb, ëmm soxla ci dal, ëmm soxla ci kër gu ma dëkk, ëmm soxla ci néeg. Lépp lu fi ñoree bu asaka ji génnee ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji la ko jëmee. Song jumaa ji yitte def nag nafsiyaat nit ñi mu def ci jumaa ji yitte yi Sëriñ Tuubaa jooju. Nga xam Sëriñ Tuubaa leen ci waxoon lu leer, xam nga koo xam ne àgg na ci neen sama yitte la joo xam ne sama borom amal na ko ba noppi, amal na ko ba noppi. Seen nga Sëriñ Tuubaa bi wax ci Matlabul Fawzayni di ñaan nekk ci diggante ay dédd, ay rabi àll wër ko, àll bu xonq coy, sàkketu gattax mënoo ko fa am. Wax fir li man banaw la waxoon, fi'lu maadin la jëfandikoo mbokk yi. Banaw ñi tabax, ñi nga xam ne tabax nañ, tabax nañ la wax de, waxut yab nuu de, tabax nañ, banaw binaa aw rafi'a. Boo nee fee misaanu arab ma naa damm fii moom mënoon na du fi damm. Wax fir li man amarahum, mënoon na wax fir li man ya'muruhum, du tax misaanu arab damm, waaye amarahum la jëfandikoo, maanaam fi'lu maad la, mooy def koo leer ne lii moom am na ba noppi. Mu leen nag bu ngeen ko defut kon am na ba noppi, bu ngeen ko defut ñeneen danañ ñëw, sama borom yabal leen ñu def ko. Mu def ko nag loolu, mu def ko ci rooxi nit ñi, nafsiyaat nit ñi. Sama wajuru jigéen soxna Oumy Touré moom nettali ne maanaam buñ masaan wax biton ba tooy na, jigéen jum fekk ci ngay togg ak fu mu la mën a fekk da ngay tegg cin la. Mbokk yi, loolu doy waar la. Fu mu la mën a fekk, xam nga jigéen naa àggale, taxal ma rosi, taxal ma sóor, taxal ma rosi, wala taxal ma sóor, wala taxal ma àggale lii, taxal ma wëlbati. Déedéet, loolu du am. Fu ñu nee biton ba tooy na, da ngay yaakaar ne boo yeexee ñàkk, boo yeexee ñàkk, boo yeexee ñàkk, ñëpp dañuy lu mu leen fekk. Bu fekkee baykat bi daal di wéer ab goppam, wala mu taxawal aw fasam, commerçant bi daal di laf ab butigam, cuubkat bi daal di laf ak cuubam, lépp lu ñu def rooxiya, maanaam li nekk ci sa roox ci ak bëgg jumaa ji ak yëg jumaa ji, jàpp ne dafa war a sottee ci yow, da nga koy yëg ci sa xol. Loolu defoon ci ñoom, def ko ci murid yëpp nag. Murid yi nga xamee ne ñoom it nag jegewuñu jumaa ji, ba saa bu nee biton ba tooy na ñu mën a daal di jël seeni bool. Ndax mbokk yi, diggante bu ñu doy waar la. Soxna Oumy Touré Yàlla dogal na fekkee na ci lu bari. Day wax ne am na diggante yoo xam ne ba léegi boo koy janeer da ngay xam ne lii moom du neen, maanaam place yañ fa tegoon nit ñi di ca jaar di daw, place naan nii, loolu moom da ngay xam ne lii moom la la garanti place yi danalu nit ñi du neen. Pësteef yi ñu ko daan defee, nga xam ne boo joxee sa pool fii yaa ngay daw fu sori ngir xaare ko fa, ndax bool bi pool bi fi muy duggee ak fi muy génne bokkut. Ñu koy def ay xel jàmbaar yu dul jeex feeñ ca. Def ko ci amut kilifa sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu, bañ na ko ba moom fa la daan noori. Bu naaj masaan jeex, sëriñ Masamba maanaam kook nu ñu ko waxee di ndokk fa la daan noor, moom fa la daan féete ba ca carrière bi daan féete far fa la gët yi ak néegam. Nga xam ne kon rox ya, maanaam yëg-yëgu roox boo xam ne Dafa nekk ci xol yi ñëpp ci jumaa ji sotti. Cheikh Amadou Fadal daf koo def ci ñoom, mu nekk seen pëstéef. Moo ne nag ñi sori nag di sasoo seen sas yi ni Sëriñ Fallu yi bàyyee ne ci jumaa ji képp la jëm, ñoom it noonu, ñoom it noonu, seex sépp di dagale seeni sas mu jëm ci jumaay Tuubaa ji. Kon loolu ci réalisation foofu nag la defee beneen réalisation bu am solo bu technique, mooy màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa, sëñ Massaer, sëñ Mor Lo mi ngi ko doon junj sànq ci tàmbali bi. Màggalu Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon ci 1922. Bi mu ko santaanee, radiyallahu anhu, taxul woon ñu dage def ko ba ni mu fi jógee. Bi mu fi jógee, Sëriñ Manu Sa radiyallahu anhu nekk fi, waaye taxul woon mu woote ko. Sëriñ Fallu dafa ñëw gis ne bokk na ci stratégie, nañ fexe ba murid yi daje, nañ am benn mawsim, benn saison boo xam ne danañ ci mën a dagale loolu am solo. Xam nga fi ne booy def lu tuututaan ci ab liggéey fi ne mën naa yeex a feeñ, waaye buñ songandoo ñëpp indi seeni sas ci benn période, ñu defandoo ko ci jumaa ji, day daal di feeñ fi saasa, xel yi daal di dal, day sawarloo nit. Fi ne liggéey buy màgg day sawarloo nit par rapport ak def ba noppi ñu xamoo foo xëyee foo yam, daanaka da ngay yaakaar ne yow li sa liggéey bi kay ni jëm. Waaye bu dee tey bu màggal gi jàllee ñëpp gis jumaa ji dox ay jéego yu kawe, da ngay yàkkamti lool déwén ñëwaat, da ngay yàkkamti déwén ñëwaat. Kon bokk na ci li réalisation Cheikh Amadou Fadal, woote màggal Tuubaa ci Tuubaa, woote màggal Tuubaa ci Tuubaa. Loolu benn la ci njariñ yi. Waaye dage gi am ci murid yi, dage gi am ci murid yi, ndax murid yi bu doon ku nekk da ngaa toog fa nga toog rek, ku nekk Sëriñ Tuubaa ñaagal na la ñaag boo xam ne mën ngaa bañ a soxla sa morom. Ku nekk mën ngaa dund ba faatu doo soxla sa morom. Xam nga ne sëñ bi, jëlee naa njabootu sëñ bi, waaye seex Sëriñ Tuubaa seexal, maanaam seeni taalibe fi ni faale wuñ keneen, maanaam loo leen gën a jege jege sëñ bi faale wuñ la, maanaam bul yaakaar ne xool nañ la ci genn wet nag, bu loo jege jege Sëñ Tuubaa ci deret, maanaam ñoom ke Sëñ Tuubaa ñaagal bañ tibb ci ndabam, mu tibb jox leen, ke leen ngooral, maanaam ñoom lañ, moom lañ yëg. Loolu la Sëñ Tuubaa, loolu la Yàlla defal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon buñ toogoon ku nekk mën ngaa dund lu yàgg duñ gisante, waaye mawsim bu gën a rëy màggal Tuubaa ci daje, rawat na jamono jooju ni ñu ko daan defee, dañ ko def ay tribune. Sëñ Fallu tribune bi nga xam ne kilifa yenn yi ñoo ci ne, gouverneur nekk ci, day am tribune boo xam ne seex si kese ñoo ci nekk, maanaam mboolem njabootu sëñ bi seex si ñoo ci nekk. Buñ màggalee ba noppi, Sëñ Modou Xaban day jiitu ne nañ yeesluwaat, nañ yeesluwaat, maanaam nañ yeesalaat sunu njébbal. Ne nañ ñu xorom la ko daan defee, di yeesalaat njébbal gi. Loolu taxoon na ba ñëpp kon yëg-yëg boobu mbokk yi lañ amoon ci jumaay Tuubaa, ba jumaay Tuubaa sotti ci 1963. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal julli ko ci julli gu am personnalité. Cheikh Moustapha lay hafidahullah wa raa da doon wax ne Sëriñ Fallu bi jumaay Tuubaa ji àggee, bu jëloon imam jiital ko du saf xorom, waaye moom moo jiitu bindu xutba arabam boo xam ne ko di arab jommal na la, taxaw ci kaw minbar bi, yëmul ci jiite, bu ko jiite woon benn yoon ñëw daal di day noppalu, déedéet, da koo jiite ba jóge fi, da koo jiite ba jóge fi, musa noppalu. Loolu it mbokk yi di lu am solo, mooy jumaa ji kon tabaxu ko rek muy jumaa mu bàyyi ko, waaye da koo dundal ba jóge fi moom. Daf ko def li ko war, mooy dundal na jumaa ji ba jóge fi. Ci réalisation yu ëpp solo wala yu am solo ci la bokk mbokk yi. Waxtu yi duñu may dëgg-dëgg ñu sori ci yenn yi. Ci màggal Tuubaa googu ñuy wax nag, Sëriñ Fallu defaat ci lu am solo, mooy lan? Mooy possibilité, maanaam yi yombal nit ñi ñu ñëw, mu waajal leen ko. Maanaam ñetti dëkk yu mag yi muy Ndar, Ndakaaru ak Kaay ca Mali, maanaam bu màggal gi jub si, day def maanaam 15 fan, moom 3 jours de, 15 fan yoo xam ne màggal gi day 50% yi da koy fay, 50% yi mu nekk train spécial bu jëm ci màggal gi. Maanaam nga xam ne yow da ngay am possibilité loolu la jàpp ndal yow sa dem ak sa dikk. Train bi benn spécial la ci màggal gi, ndax ci lay am déedéet. Benn société bu ñuy wax UTA nekkoon ca France dafa diggee woon ak ñoom, dafa diggee woon ak ñoom ci saa boo xamee ne màggal gi ñëw na, ñu wàññi billet yi, ñu wàññi billet yi nga xam ne ñoo jógee France, ñu ku bëgg a jógee France ñëw màggal si, day am yoo xam ne da nga yaakaar ne yu bees la, waaye moom yewwuteem nga kon Mbàkke jéggi na dayoo. Loolu kon yëpp ci ay réalisation boo xam ne day jàppandalal nit ñi seenu màggal si. Yemu ci de, waaye ci réalisation yoo xam ne su ko lëkkalee ba léegi ak ci màggal gi, yoon yi nga xam ne ñoo jëm si Touba it mu taxaw ci. Tëlib Dakar bii ma ngi ko jëlee Thiénaba, Thiénaba la tëli bi tolloon booba, Sëriñ Fallu moo ko jëlee Thiénaba ba mu agsi fii. Tëli bi mu jëlee ko Kébémer ba mu agsi Touba, jëlee ko Daara Jolof ba mu agsi Touba. Def it nag tëli, maanaam mbedd yooyu yëpp dañuy sos ci jumaa ji, maanaam saa boo dëkki duggee ci dëkk bi rek jumaa ji ngay wuti. Loolu lu yéeme la, bu ñëwee ci natt bi dana ci gën a am solo insha Allah taala. Mooy kon jàpp na leen nit ñi jumtukaay yi ak yoon yi. Saa bu masaan agsi it mu wax ak ñi fi nekk depuis tubaab ba, Depuis tubaab bi wax ak ñi fi nekk bi jumaa ji àggee, bu dee ci màggal Touba laay wax, depuis ñi fi nekkoon muy tubaab bi, daan na wax ak ñoom ci lépp luy jàpp ndalal taalibe seenu dikk, lépp luy yombalal taalibe seenu dikk, bàyyi yu baree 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 bari nga xam ne ngir lan, ngir seenu dikk Touba jàppandi lool. Loolu réalisation bu am solo. Mbokk yi, bi loolu àggee, lotissement Touba réalisation bu am solo la. Mooy Touba ay tëb dal la woon, tëb dal nga xam ne yow daal da ngay xool fii, natt fii la neex dëkk, kee dëkk fa la neex, kee dëkk, kee dëkk. Loolu moo amoon Touba. Bépp quartier hebdomadaire yi nga xam ne nattaguñ ko, lotissé guñ ko, nam mel noonu la Touba meloon. Cheikh Amadou Fadal moo lotissé Touba, woowoon doomam Serigne Cheikh Mbacke Guédé li lay xamal jox na ko responsable total. Nee nañ am na bés boo xam ne kilifa gu fa ñëwoon di jàmbat mbedd mu nar a jaar këram, ca bu fa jaaree daal gis na ne daal dana ko yàqal. Cheikh Amadou Fadal nee na dafa daal di bank tànk yi, daal taxal ma bank saay tànk ba la fee mbedd jaar, waay taxal ma bank saay tànk ba la fee mbedd jaar, ngir won ko ne maanaam kii moom responsabilité la am ci li muy def total. Serigne Cheikh Fatma it moom it nee nañ def ci taxawaay bu am solo, mooy nee nañ man néeg waajuram la njëkk a daaneel, maanaam bi muy natt néeg soxna Fatma, nee nañ la njëkk a toxal moom, ngir xam ne fii mbedd dafay war a jaar. Loolu xam nga boo ko see def moom, maanaam foo jubati dana war a yomb. Lotissement boobu amoon Touba yi noonu la meloon, moonoom mbedd moo dugg day génn Touba. Lotissement yooyu amul fu lay baare. Xam nga léegi lotissement yi ngay dox dox ba ci yàgg rek nga yem ci kër mu ne mu dañ ci tànk la. Léeg-léeg sax nga dem foo xam ne da ngay yem ci kër, doo am gauche, doo am droite daanaka. Léeg-léeg nga am gauche képp ngay am, waaye ñetti wet yi, ñaari wet yi da lay téye. Loolu kenn xamul lotissement lu mu lotissement bu njëkk bu doonoon moom lañu adopté woon mu continuer. Kon damay wax ne du am bu ni mel. Damay wax ne lotissement bu njëkk boo ko seet fu mel ne New York am na fa, sëñ Mamoun, New York ñi nga xam ne fii ni tey mbedd yooyu, mbedd moo dugg rek day génn dëkk bi, mbedd moo dugg day génn dëkk bi. Xoole ba ko sëriñ Fallu inspiré ni mu yàggee jamono jooja. Loolu mat naa bàyyi xel ci aw nattin, ci aw doxin. Lotissement boobu kon lotissement bu am solo la moom it. Yëmut ci lotissement bi, waaye jël njabootu Sëriñ Tuubaa gi radiyallahu anhu ñu jege jumaa ji. Njaboot gi fii ñu nekk nekkuñ fi woon, moo leen indi ñoom ñu jege jumaa ji, ndax nag ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a jekk ngir jege jumaa ji. Yëmu ci, waaye ñenn ci ñi nga xam ne ay mbokk lañ yu war a buy lotissé, ñu muy jox kër, ñu ne di leen xeetale, da leen xeetale. Boo demee ci gaar bu ndaw bii, da nga fi gis ruq boo xam ne ay kilifa ya fa nekk, seen maam ya nañ meloon moo tax sëñ bi dendal leen ay kër. Foo dem ne ci dëkk bi noonu la meloon. Bu lay jox kër, day xool ka nga xam ne yow maanaam war da nga ko yittewoo, mu yittewoo la, da ngeen a war di jokkante ak mbokk jamono ji nekk, mu dendale leen, mu xeetale leen. Loolu réalisation bu am solo boo xam ne duñ ci guddal lool, waaye ci réalisation Cheikh Amadou Fadal la bokk. Marché Ocass ci réalisation yu ëpp solo ci la bokk. Mooy lan? Mooy woote marché bi li ma waxoon sànq, woote ko ci bisub àjjuma ngir nit ñi suñu fi nekkee ba julli jot, ñu dem julli ji ca jumaa ja. Marché Ocass bi mu ko rëddee, engagement la ci jël, comme li may wax ni engagement la ci jël, comme ni mu jëlee woon ci engagement ci rab ràmm beeg rafle beeg xiif bi, noonu la ko jëlewaat fee. Daf koo sanc lu fa, mu mel ne daal xaw naa ngoyaay tuuti, xaw naa wéet. Ñu wax ko ne ko ah, marché bi daa mel ne moom daa mel ne léeg-léeg nga toog fa ba ngoon de daanaka gis ko ne la ñaata day xaw di jafe. Mu tibb suuf joxe ne fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, suy leen ko fa. Ñuy suy di suy ba ci njóobentaay ñu xëpp ko fa. Ku nekk xam ne njóobentaay daal di wax ne ba mu waxee loolu, daal di wax ne da ngeen maa ngi leen xamal ne ni suutikat ku fa ne ku fa jaar ab yoor yoor, boo ne nii sa loxo da nga téye sa loxo, wala boo ne nii dóor ko ci njaayum jàmbur. Ku weddi na nga ko def fi nii. Waaw, ni suut rek ku ne nii sa loxo rek da nga ko dóor ci njaayum jàmbur. Loolu mooy engagement. Xoolal marché Ocass fi ne ni barke bi Yàlla def, nga xam ne fi ne li ñuy natt natt ay marché fu ne natt nañ fay marché pour nit ñi dem ci problème la. Nit ñi dañ yaakaar ne ku jaayiwut marché Ocass rek jaayoo. Waaw, ku jaayut ma loolu maanaam mbiru wàlli la ab dëkk. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne mooy réalisation ab dëkk. Yëmu ci de mbokk yi, ndax waxtu wee ngi dem. Ndoxum Touba noonu mu indi ndoxum Touba, maanaam nit ñi lu ko jiitu, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu wax ne fii ne fekke naa fi moom Touba, nee na fekke na fi nit kuy sebeti, ay nit taxaw ko naan ko may ñu ci ñu naan, mu naan leen du ma leen may lépp ndax dama ciy may samay xar, dama ciy bëgg samay xar. Xam kon tumuraañ ko woon nañ am ndox. Cheikh Amadou Fadal moo fi indi ndox, moo fi njëkk indi forage installé ko. Ndax ci lay mbokk yi, ndax waxtu wee ñuy xoj déedéet. Yëmu ci, mooy indi fi ak le courant bi. Seen keroog ba muy indi courant bi, nee nañ weesuwut ak Senghor sawara wee ca Ndakaaru, kon waa Ndakaaru gënuñu cee yey, ci réew mi lañ bokk. Ñaanu ko, sarxu ko, lewaayu ko, dana ko sawara wee niital waa Ndakaaru gënuñu cee yey ndax ñu ne ci réew mi lañ bokk. Lu jiitu loolu ay groupe lañ doon taal, ay groupe.
Jiit loolu ay groupe leen daan taal. Bu màggal jotee ay groupe leen daan taal, nga ne bu ñu installé groupe yi, groupe yi tàkk. Loolu ci wilaaya, ci li wax ne Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, cër bi ko Yàlla joxoon sar na ci ak njabootam. Sama wajur moom nett ne Sëriñ Modou Moussa Dieng, sama kër maam laa dal, kër maam ma fële daan dal, moo ko sëñ nu ñu ko waxee, sëñ Ahmadou Dieng, wajuru sëñ Damat Dieng ak sëñ Abdou Dia. Nee na sama kër maam lañ daan dal, boobu mi ngi sës ci kër sëñ Fallou gi. Màggal sëñ Modou daan jóge xaay rek, foofu laan dal. Nee na am na màggal goo xam ne ni ñenn ñi def rek yi xew rek, ñu installé groupe yi, installé fépp, bañ installé kër maam ma fari gi. Ndax daal sëñ Modou moo fay dal, xam naa am na ay mbir, xam nga ni ñenn ñi baaxoo rek yàgg na fi. Ñu taal groupe bi nangu tàkk. Ñu wax ko sëñ Fallou, sëñ Fallou daal ne dem leen xool kër fa Moustapha nekk, kër ma fari, ndax am na sawara àgg na fa. Ñu dem, ñu ne ko ah déet, buum ko àggu fa de. Mu ne bu fa àggu du tàkk de, borom cër la ñun. Nan la ko waxee, borom cër la ñun. Bañ branché, bañ fa installé rek, groupe bi daal tàkk. Loolu li ñu ci jublu wax mooy ku ne ci njaboot Cheikh Fallou rek dama leen faral di wax xanaa làq toog nangam, waaye ku ci dogu ci mbir Yàlla fekk la ci. Loolu amul sikki tàkk, loolu cër la bu leen Yàlla defal. Ku ci dogu ci mbir ma moo tax may wax ne booy loo man ci bég loo leen nga koy def, ndax li sëñ Modou, li sëñ Maam Thierno Ibrahima daan wax ne ku xeeb Yàlla nga gu jóge ci gimiñu mag di laa dalul. Waaye boo seralee seen xol ba ne la Yàlla nga, da nga xam ne li fi newoon a ngi fi. Waaye boo tàngalee seen xol ba ne la Yàlla nga, da nga xam ne li fi newoon a ngi fi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu ci ay réalisation yi nga xam ne def na ko ci dëkk bi ci la bokk. Mbokk yi, buñ ci doon continuer, ñi ngi ñuy wax ne commentaire yi war naa bari ak kaddu yi nga xam ne Serigne Cheikh na ko jëndi ak kaddu kilifa yi, ba tax na duñu sori lool. Waaye bokk na ci réalisation Cheikh Amadou Fadel moom it, raay bi mi ngi àggoon ci gaar bu mag. Raay bi gaar bu mag la yemoon, fa leen daan yanoo lépp lu jëmoon ci jumtukaay yi ñu daan tabaxee jumaa ji di ko yóbbu ci jumaa ji. Waaye sëñ Fall moo jëlee raay bi moom it gaar bu mag ba indi ko fii nga xam ne moom moo di gaar bu ndaw. Loolu ci ay réalisation Cheikh Amadou Fadel ci la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom la waxoon ne baad injazat Cheikh Amadou Fadel la ñuy waxtaane, waaye mënuñu waxtaane injazat Cheikh Amadou Fadel yëpp, maanaam réalisation yëpp mënuñu ko waxtaane. Kon loolu di leen si waat baax a baax. Ñoo ngi jégalu, xam naa lu ci jub ñu ngi ko sant Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéglu baax a baax, ci xam ne mu jub rek ak ñu rafetal moo ñu taxoon a jóg. Ñoo ngi nuyu ak Cheikh Mamadou Mamoun inu Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne ak seen jotaay bi léegi, di nuyu mbooleem sëriñ Cheikh Mamadou Fadel yi nga xam ne ñu ngi fi, mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi, bàyyiwuñu kenn. Di jéglu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Alaaji Njaay ci waxtaan wi, am na solo lool. Defe naa mbokk yi seen xol sedd na. Nga ñëw ci thème bi, wax dëgg Yàlla nañ ko doon xaare ci wàllu Cheikh Mamadou Fadel wa injazatuhu, muy ay réalisation. Waaye nga jaar ak ñun ci fi mu ganee jamono ci 1888, wax dëgg Yàlla dëppoog maanaam bi ñu sanc Touba. Nga jaar ak ñun tamit ci fi mu jaar ci wàllu doomi soxna, muy ci wàllu njàngam, muy sëñ Daam Abdourahmane Lo, naka noonu maam Cerno Ibrahima Faati, ba ci sëñ Mamor Jaara, ci wàllu xam-xam, ci wàllu luxatu arabiya ak mboolem fànni xam-xam yépp mu sàkk ko nam ko war a sàkke ba géeyu ci lool. Doonoon ku jekk luxatu arabiya, mën a way lool ba jekk ko, nga xam ne ci jamono bi mu toogee rek ci xew-xew su masaan am ci jamono boobu la daan sadd ay bayit. Nga ñëw ñun ci maanaam taxawaay boobu muy lu am solo. Nga ñëw ñun tamit ci wàllu ay réalisation, ni mu delloo woon, maam ni mu fonke woon xam-xam, delloo nit ñi téere Yàlla bi muy ci alquranul karim. Nga wax ko maanaam képp ku masaan toll ci jàng danaan na jàngi, te loolu mbokk yi mooy li lislaam santaane, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, muy nit ki su waree jàng alquran na dem jàngi. Mu amoon ci taxawaay bu am solo ci wàllu maanaam taxawaayu téere Yàlla bi. Naka noonu tamit ci wàllu taxawaay mu bind ay kaamil yu bare bare yoo xam ne ci jamono bi mu nekkee mag ci la ko bind, te ku ne xam ne ne kaamil bind ko lu jafe la. Ci ni nga ko waxee, nga xam ne xale bi nekk ci daara génnagul sax ngeen nga binduloo ko kaamil alquran lu jafe la, rawatina nag mu nekk kilifa ak ni mu tollu bind ci ay kaamil yu ni tollu, loolu lu am solo la. Ci noonu tamit ci wàllu fonk xam-xam mu sos Daarul Maarif, wax nga ko, muy fee ci Touba, jumaay Touba, muy Sëriñ As Jaxate. Ci wàllu xam-xam dëkk bi defe naa ne ñu baree bari jaar nañ fa, wala ku fa jaarul rek jaar nga ci ku fa jaar, ba ci sëñ Mamour Mbacke Fadil mii nii nga xam ne maam mooy kilifa barab ba, barab bii nii fa la jaar, muy Daarul Maarif ci sëñ As Jaxate. Ci wàllu xam-xam tamit mu ci daan jëflanteeg naar yi ci wàllu taxawaay bu am solo. Kon xam ne naar yi mbokk yi ñu bëgg xam-xam lañ. Loolu da ngay gis ne rek Sëñ Mamour Fadil ak xam-xam ku ci jàmbaare woon la, ku ci taxawoon ci ay réalisation. Waaye nag mbokk yi yemu ci ay réalisation, xam naa dañ jox si Seexna Murtada incha Allah mu ñëw ci Tàngali xaat yi, waaye dañuy tënk rek. Xam naa tey la tëjtal bi ci wàllu kàddu yi fi jaar dana bari, waaye kon xam naa ko nañ jox si sëñ Cheikhouna rek mu ñëw ci tomb yi. Xam naa bàyyi na ko xel baax a baax, waaye daal waxtaan bi am na solo ci ay réalisation am ci woote màgg. Man li ma jàngat mooy Cheikh Amadou Fadel intelligence bi mu amoon, maanaam ci bu ñëwee ci doomu aadama rek, maanaam ci xel mu rafet mu sell mi mu amoon ci wàllu ay technique nga xam yu bëree bëri. Soo ko dee jàngat jamono bi, da ngay gis ne intelligence la. Benn bokk na ci bim réalisé marché Ocass, di ci woote ab luuma ajjuma ngir bëgg di feesal jumaa ji. Xoolal loolu mu lëkkale, loolu lu am am solo la, loolu expérience la wax dëgg Yàlla. Ak maanaam woote gi mu ko woote, nga xam ne dana war dana motiver nit ñi daal, ay motivation yoo xam ne nit ñi danañ gën a sawar ci xëy na la ñuy amal ci wàllu buñ dajee la ñuy boole muy aljamaatu rahma. Yooyu yëpp da ngay gis ne tamit ay taxawaay yu amam solo. Xam naa kon insha Allah taala, ngir bañ a guddal, jox sëñ Seexuna, su ko defee mu def ay taaliqaat. Su ko defee di nuyu baax a baax sëñ Mamoun Moussa Mamadou Fadel, moom it ak seen ci jataay bi insha Allah taala. Kon bu kee ñu jàll.
Yéegi day xaw a métti waaye def ni ci.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi teewee jataay bi, di leen ziyaare, te jiital ci nuyu beeg ziyaare bi sunu wayjur Sëriñ Ahmadul Mamoun, di ko ñaanal suñu Borom yàggal taxawaayam ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Kon ci moom la ñu jaarale sunu nuyoo, mu jàll ci mbooleem ñi fi teew, te buñ ci tuddee Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo jiite liggéey bu am solo bi, dana mën a yóbbaale ñëpp. Kon xam naa duñ guddal lool, dañuy sof rek ci la Sëriñ Alaaji doon waxtaane, muy lu yaatu loo xam ne buñ ko doon waxtaane mën nañ fee fanaan te du jeex. Xam naa kon dañ ci tënkaat ay points yoo xam ne rek ci biir lim doon waxtaane lañ koy jukkee. Indi na fi nag point yoo am solo yu bari yoo xam ne yaatu na, leeral nañu lu bari ci ay liggéey yoo xam ne Sëriñ Fallu liggéey na ko ci ak nekkam, ni ñu leerale am njàngam ak fi mu feeña jamono, am njàngam alxuraan, njàngam xam-xamam, ak ni mu taxawoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi yar ko ba def ci moom li nekk ci moom. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Fallu bi mu feeñee fi mu war a feeñ, dañ koo jaarale fi ñu jaarale ñëpp, mooy jàngal ko alxuraanu karim ba mu mën ko lool, ba bokk ca ñi ko gën a man. Ba mu ci jógee it, ñu jaarale ko ci njàngum xam-xam, mu jaar ci kilifa yoo xam ne li ci gën a fés mooy borom daaru, nga xam ne borom daaru Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal, sëñ bi moo ko jàngal ba lépp lu ne ci moom sëñ bi ko def ci moom. Kon bu fekkee Sëriñ Fallu ci moom la jànge it, kon mees naa wax ne kon ci Sëriñ Tuubaa la jànge, ndax ginnaaw sëñ Maam Cerno moo ko jàngal, te Maam Cerno sëñ bee ko jàngal, kon sëñ bee ko jàngal ba tey. Naka noonu it sëñ Mbàkke Buso, ku ne xam na xam-xamam ak mën a jàngaleem, moom it jàng na ci moom xam-xam yu wuute yu raar, lu mel ne xam-xamu al falak, xam-xamu falak mooy xam-xam bi ñu xamee lu jëm ci jaww jeeg yooyu, ak xam-xamu rasmu mooy ni ñu bindee alxuraan, ak lu mel ne mantiq, ak lu mel ne albayaan ak balaaxa. Yooyu di xam-xam yu raar yoo xam ne jamono bëriwutoon lool ci jamono, waaye Sëñ Fallu jàng na ko Sëñ Mbàkke Buso. Naka noonu it jaar na ci Maam Mor Jaara, comme ni ko Sëñ Alaaji waxe, jàng ci moom lu mel ne ulumul Quraan ak tawxiid, muy li ñuy wéetale suñu borom. Kon daal mënees naa wax ne lépp luy xeetu xam-xam bu am njëriñ bu ñu jàng rek, moom jànge na ko, waaye da ko jànge ci fa nga ko war a jànge, mooy ña nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ñëpp xam seen xam-xam. Gannaaw ba it la sóobuwaat ci yoonu tasawuf, ndax bi mu jàngee ba xam li mu war a xam, dañu teg sëñ bi jógee ci tukki bi, da ko fekk gànnaar. Ba mu demee ca gànnaar, nekk fa ak moom ak sëñ bi Moustapha ak seeni maas, waaye sëriñ bi dafa leen a yar ni mu doon yaree taalibe yu mag yi, nga xam ne fi mu jaarale mag ñi leen jaarale. Waaw, kon yar na leen ni mu daan yare magi taalibe yi, di leen xiifal, di leen maral, di leen tërbiya tërbiya bu métte métte. Ba tax na kon Sëñ Fallu li mu am Nekkul loo xam ne daa xëy rek am ko, waaye daa jaar fa mu war a jaar. Mooy sëñ bi da ko jaarale fa mu jaarale mag ñëpp, moo tax mu xëy am li mu am. Waaye it bam taxoog sëriñ bi ca Murtani, jóge na fa it àndaat ak moom ba Ceyeen Jolof. Bi sëñ bi jógee Murtani ñëw Touba, xam ngeen ne yàggu fi, wala boobu sax daa jóge Njaareem, daa jóge Murtani rek daa dem Ceyeen Jolof. Sëñ Fallu nekkoon na fa ak moom, naka noonu it ca Ceyeen Jolof fa lañ jaayante jaayante bu siiw boobu ngeen dégg. Fa la sëriñ bi waxoon ne kat li fi nekk maanaam kenn du ko maye, dañ koy jaay. Dañ koy jaay nag mooy da ngeen di joxe seen bopp nangoo ànd ak man. Ci la jaayante moom ci jaayante bu siiw boobu ngeen xam. Gannaaw bi sëñ bi jógee it Ceyeen ñëw Njaareem, sëñ Fàllu nekkaan na fa ak moom ab diir, donte yàggut, 1913 ci la ko sëñ bi wàcce, wax ko mu sañc Ndindi. Ci at moom ba tey wala lu ko sori wut ci la defee xasida gu siiw googu ngeen xam, di ci feeñal ak jaayanteem ak sëriñ bi. Kon loolu it mas na ko jàng ci sëñ Fallou, mooy ne kon jaar na fi ñu ko war a jaarale ba xëy doon lim doon. Waaye it bu ñëwaatee ci wàllu xam-xam am ni mu ko fonkee woon, suñu Alaaji wax na ci ay tomb yu am solo. Bokk na ci mooy daan dimbale ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam, ñi nga xam ne ñoo toll jàng, mu leen dimbale, di leen dimbale ñu mën a jàng ba seen jàng àgg. Loolu def na ci ay taxaw yu am solo. Bañ ci gën a marqué rek mooy koo xam ne ab laayeen la woon, donte bokkul ci yoonu murid, waaye gis na ne Sëñ Fallu mooy xalifa yoonu murid, mu ñëw wax ko ko ne ko daa bëgg a génn dem jànge. Waaye Sëñ Fallu da ko jàppale ca loolu ba yitteem sotti. Ba Yàlla dogalee mu jànge ba ñëw, daa bind ab leetar bu am solo di ca ndokkeel Sëñ Fallu, di ko xamal ne ko yow mi kat yaay kilifay jullit ñi, ndax nekkaloo fi yoonu murid rek, ndax lii nga ma defal bu fekkoon ne da nga fay nekkal yoonu murid rek kon doo ko def. Kon loolu day wane ne moom dafay taxawaleen maanaam taxawaayu lislaam, doon jàppale ñëpp, ñëpp nekkoon njabootam. Waaye it bu ñëwee ci xasida sëriñ bi ni mu ko taxawoo, liggéey ci liggéey bu am solo bu rëy rëy, ndax ci jamonoom lañ njëkke liggéey ay téere, maanaam dajale téere sëñ bi mool ci ay mool yu bari. Donte jamonoy sëñ bi loolu amoon na waaye bariwutoon. Xam ngeen ne sëriñ bi ci jamonoom yónnee woon nañ ay téere ca Liban ñu mool ko, waaye bariwutoon, benn yaakaar naa benn la wala ñaar wala bariwut daal. Waaye nag sëñ Fallu ci jamonoom bi mu ñëwee amoon na taxawaay bu am solo bu mu ci defoon, mooy former benn kuréel boo xam ne dañuy dajale xasida yi di ko segg, di ko bindaat, di ko saytu, li war a génn génn, li war a génn du génn. Ku mel ne Baye Sëriñ Jasara man ca woon ak sëñ Lañ Jom Dagana, ñoom la woowoon jox leen liggéey boobu, ñu taxaw ci taxawaay ba am solo, nga xam ne lépp lu ñu dajale ba indi ko dañu xool li ci war a génn mu génn, li ci war a génn du génn. Bu ko defee li war a génn moo koy kase, def ci ab kaseem, mu war ne kon lii topp nañ ko ba war a génn. Loolu liggéey bu am solo la boo xam ne sëñ Fallou def na ko ci xasaayid sëriñ bi. Loolu nag mooy wéy ci gannaawam jamono sëñ Abdou Lahad moom it ñëwaat def ci liggéey bu am solo ba suñu jamono yu tey jii nga xam ne mbind mi yaatu na ba ñëpp mën cee jot. Kon loolu moo ko tàmbali, waaye su ko bu fekkoon ne loolu amut, xasida yu bari mën naa naax saay, mën naa bañ a agsi ci jamono ji. Waaye it noonu mu fonkee Alxuraan, fonke ko xam-xam, Yàlla fay na ko ko loolu, ndax ni mu jaxasoo woon nag naari gànnaar yi nga xam ne ñoo ko daan fekk si fii ci këram gi, ndax xam nañ ne ci këram gi amoon na fi béréb boo xam ne daf ko jagleeloon naari gànnaar yi, xam ne bu ñu mësaa ñëw day nekk ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci xam-xam. Loolu moo tax ñoom ñu daan bind ci moom lu bëree bëri ay xasaayit. Am na benn diwaan boo xam ne sëñ Maam Mor mii ñu ne ci barabam bi, Yàlla na ko suñu borom dolli ak njëggal ak yërmande, dajale na ci diwaan boo xam ne jàpp naa ne diwaan yi gën a mag la bokk ci yoonu murit, nga xam ne li ñu way sëñ Fàllu, jàpp naa ne ginnaaw sëñ Tuubaa gisuma kuñ ko way ci yoonu murit. Diwaan boobu mën na lu mat 200 xasaayit yoo xam ne ma ngi ca, te lépp sëñ Fàllu lañ ko way. Xam naa Yàlla mën naa def balaa yàgg dana jàppandi ñëpp mën cee jot. Waaye loolu day wane rek ne kon ni mu jaxasoo woon ak borom xam-xam bi day firndeel ne kon ñoom it doon nañ ko bàyyi xel, doon wax ci moom ay seere yu am solo ak ay jikkoom ak xam-xamam. Bu ñëwee it ci wàllu ni mu ko waxee ci wàllu ay liggéeyam ci dëkk bi ak ci yoon wi bari na lool. Mën nañ cee tudd Jumaay Tuubaa, wax na ko, ndax Jumaay Tuubaa day liggéey boo xam ne sëñ bi daf fay bàyyi woon, ndax sëñ Mbàkke Buso daa wax ne bi sëñ bi wuy ji boroomam ñetti yëf la fi bàyyi, muy Jumaay Tuubaa ji Ak dem Makka ak ab jànguwaay. Te ku ne xam ne Sëñ Fallu ci ñett yëpp taxaw na ci taxawaay bu am solo. Bu dee ab jànguwaay, Sëñ Alaaji wax na ko léegi, bi jumaa ji àggee la taxawal Daarul Maarif ngir mottali yéene sëriñ bi ci yéenam ji mu amoon ci taxawal ab jànguwaay. Waaye bi sëñ bi jógee it, ci at ma ca topp la ànd ak nijaayam Sëñ Mbàkke Buso ak baayam mu ndaw Sëñ Maam Cheikh Anta dem àggale yéene sëriñ bi ca aji Màkka. Waaye bi ko ñetteel it mooy jumaay Tuubaa ji, mooy sëñ bi daa bokkoon ci ay naalam. Moom nag taxaw na ci taxawaay boo am solo boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Gannaaw ba ca magam ju baax ja defee yitteem ba mu taxaw, mu ñëw àggale ko. Tey jumaa jooju moo nekkoon projet bi gën a mag. Waaw, moo nekkoon projet bi gën a, moo tax ci la ko Yàlla booleeg Senghor. Ndax Senghor, ni ñu ko xamee, du ab jullit, waaye ni ko suñu waajur wi di waxee rek léeg-léeg, bu yàggut maa ngi koy dégg mu koy wax, la ko booleeg Senghor mooy jumaay Tuubaa rek. Waaye bu dul woon jumaay Tuubaa mën nañoo bañ seq dara, ndax xam na ne jumaa ji daa war a noppi, te it faaw mu jaare ci Senghor ma mën a sotti. Loolu moo ko booleeg Senghor ba tax mu jaxasoo woon ak moom. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu koy interpréter noo xam ne demee woon noonu, waaye ci gàttal rek la leen boole woon weesu wut àggale yéene sëriñ bi ci jumaay Tuubaa ji. Loolu moo leen boole woon. Waaye it bu ñëwee ci màggalu Tuubaa, ni mu ko waxee, moom it def na ci jéego yu am solo. Ba mu koy wootee daa waxoon ne xeet wu ne am nañ bis boo xam ne mooy jëmmal seen histoire. Kon dana jaadu yoonu murit am bis boo xam ne moom lañ fàttaliku lu màgg loo xam ne xewoon na ci. Te nag amul lu gën a màgg tukkib sëriñ bi ci géej gi. Kon moo taxoon mu woote woon fii ci dëkk bi, ñu ñëw di ko fi defee. Gannaaw ba ko sëñ bi wootee ci Njaareem, nga xam ne kenn ku ne da koy defee fa mu nekk. Waaye bi mu ñëwee nag la gis ne moom daa ñëw ngir yaatal, ni mu ko waxee woon, nekkuma ku ngott. Waaw, nekkuma ku ngott. Kon bi mu ñëwee la ko yaatal ba mu gën a yaatu ba tey jii mu agsi fii mu agsi. Bi ci toppaat, ni mu ko waxee ci yaatal dëkk beeg ak rafetal ko, moom it jéego yu mu ci def am na solo lool. Te it da ko tàmbalee ci kër boppam, ndax xam ngeen ne këram gi da koo xaaj. Mbedd mi jaar ci wetu ko Sëñ Xabaan daa bokkoon ci biir këram, waaye bi mu santaane ñu def dëkk bi ay mbedd, daa wax ne nañ tàmbalee sama kër. Moo tax ñu xar këram gi ñaari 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 xaaj. Kon day wane ne kon la mu doon digle da cee jiital boppam. Moo tax it bi mu santaanee taalibe yi ñëpp fekk ko ca loola. Kon loolu dana ci jàng ne kon kilifa buy digle la muy digle war na caa jiitu, mooy tax ña muy digal ñu mën a sawar ca ndigal la. Kon ni mu taxawee Touba ci wàll yëpp, ci wàllu courant beeg ndox meeg ak mboolem loo xam ne dëkk da koy soxlawoo, loolu buñ ko doon lim mën nañ fee fanaan. Waaye moom dafa amoon yéene fépp fu sëñ bi jaar rek, fépp foo xam ne sëriñ bi sax na fa ab diir, mu jaar fa dekkal ko. Xam ngeen ne sëriñ bi ñetti bërëb la am ci bërëb yoo xam ne dafa saxoon, dafa amoon yéene sax, muy Touba gi ak Daarul Mannaan. Xam ngeen ne Touba ak Daarul Mannaan bokkuñu woon, ginnaaw bi la dëkk bi yaatu ba Daarul Mannaan bokk ci, waaye bokkuñu woon. Waaye Touba amoon na yéene sax fi ak Daarul Mannaan ak Mbakke Baari. Waaye fu ci nekk nag xam na xëy na jamono moo ko obligé ba saxu fa. Moo tax Sëñ Fallu bi ñëwee mu mottali yéeneem ci Touba, fexe ba Touba doon dëkk bu dëpp ak jamono. Waaye Daaru Mannaan gi nga xam ne sëñ bi jaaroon na fa sancoon ko, ndax xam ngeen ne bi ñu nekkee ci tukki bi géej gi la bindoon ab leetar sëñ Maam Cerno mu sanc Daaru Mannaan. Gannaaw bi sëñ bi ñibbisee ci tukki bi nag, ñëw Daaru Salaam, xam ngeen ne amoon na ak lakk gu fa amoon, ba mu digalaat taalibe yi ñu defar ko, gannaaw ba la ko sancaat. Waaye yàggu fa ab di ay weer la fa def, ñëw yóbbu ko Murtani. Moo tax amoon na yéene nekk fa, waaye coobare Yàlla moo dogal nekk fa. Waaye Mbàkke Baari, xam ngeen ne bi mu jógee Touba la ko sancaat la wala la ko dekkalaat, ndax Mbàkke Baari ay maamam ñoo fa nekkoon, waaye daa ràppoon, mu ñëwaat sancaat ko. Moo tax Sëñ Fallu am na ay jéego yu mu fa def yuy gën a jëmmalaat dëkk boobu ngir la fa sëñ bi amoon yéene sax. Waaye xam ngeen ne ba mu fa demee yàggu fa, ay weer la fa def, dafaa ñëw ci weeru Shawwal, muy weeru Korite, ba ca weeru safar la ko tubaab yi yóbbu ca tukki ba, nga xam ne ay weer la fa am. Moo tax Sëñ Fallu moom it bi mu ñëwee ci xilaafa gi fexe na ba mbooleem fi sëñ bi amoon yéene sax, muy Touba gi ak Daaru Manaan gi. Moo tax bi mu ñëwee daa def forage ci diggante Touba ak Daaru Manaan, muy forage Daaru Manaan bi nga xam ne mooy séddale ndox ñaari béréb yëpp. Naka noonu la taxawee Mbàkke Baari, def fi ay liggéey yu am solo ngir Mottali yéene sëñ bi ji mu amoon ci dëkk yu sell yooyu. Kon ñu ngi may junj ne waxtu bi mi ngi jege, xam naa damay tënk rek ndax waxtaan moom wax dëgg leer na, am na solo lool. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay sant bu baax, di la ndokkeel, di jégalu bu baax kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu kilifa yi. Xam naa day ndigal rek, waaye moom mënuñoo wax lool, dañuy jéemantu rek. Ñu ngi ñaan suñu borom jéggal nu te defal nu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Seexuna ci kaddu yi am na solo lool te jotal na lool. Su ko defee mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu wi, dafa am kaddu yu fi war a jàll. Dana jox sëñ Maamun mu jàllale ay kaddu insha Allah taala, naka noonu ak yeneen mbokk yi xam ñoo ci topp. Waaye balaa lool rek ñu jottale ay kaddu yi sant ci mbokk yi nga xam ne maanaam ñoo ànd ak ñun ci jataay bi bañ koo tàmbalee ba léegi, ci ay kilifa wax dëgg Yàlla, ci teewaayu Sëriñ Moustapha muy loo ama am solo. Ci noonu Sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbacke Fadal ni ñu ko tuddee léegi, teew naa ñun ànd ak ñun ci jataay bi, ñaan Yàlla fay ko yiw. Waaye naka noonu tamit Sëriñ Fallou Mbacke Abdoul Aziz moom it teew na fi ci jataay bi. Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Jiili Fadal moom it teew na ci jataay bi. Sëriñ Mamadou Amin Baara Mbacke Jiili Fadal moom it teew na ci jataay bi. Sëriñ Mamadou Mbacke Jiili Fadal, Sëriñ Seexuna Mbacke Murtada. Waaw kay, naka noonu sëriñ maam Sëriñ Abdoul Akram, sëriñ Alhaaji Mbacke, sëriñ Ibra Fari, sëriñ Abou Mbacke Moustapha Xasida moom it teew na ci jataay bi. Sëriñ Moustapha mu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi. Sëriñ Fadal Mbacke Yadaali, Sëriñ Fall Mbacke Alhaaji Mordoj ak sëriñ Ma Fari Ndiaye ak Sëriñ Moustapha Jaxate. Waaye mbokk yi, di beral cant nag kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ak ñun ci gox bi te am ci taxawaay ba am solo. Ku ci mel ne Sëñ Abdou Sakor Lo di suñu waajur, moom it ba mbir mi tàmbale ba léegi ajjuma yëpp mu ngi koy teew di ko ànd ak ñu jotaay bi. Moom it mu doonoon wëllëre sëñ Mamor lool ndeysaan. Sëñ Mamor daan diisoo moom ci lu baree bari, amoon taxawaay ci moom lool wax dëgg Yàlla. Moom sëñ Abdou Sakor Lo, ñu ngi lay sant baax a baax ci ànd bi nga ànd ak ñun ci jataay boobaak léegi. Waaye di sant tamit waa koñ bépp, naka noonu tamit imaam Daam, sëriñ Daam Ndiaye, moom it imaam jàkka ji, moom it taxawaayam am na solo ak mbooleem kilifa ji, kilifa yi ma ànd ak ñoom ci yàlla na ñoom ci jàkka ji, muy sëñ Moussa Sène ak mbooleem Baye Mandiaye Seck mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla taxawaayam am na solo ci wàllu woote, ci wàllu yëgle, ci wàllu taxawaay ak mbooleem waa jàkka jëpp nga xam ne ba léegi ñu ngi ko ànd ak ñu, ndax bay ci sa wewu tànk. Dafa naa ne wax dëgg Yàlla nag mbir mi ci ñoom la njëkkee, muy ñoom ñoo dëkk ci koñ bi. Sëñ Maam Mor bi muy tabax jumaa daanaka ñoom la ko tabaxal. Waaw, ñoom ñoo dëkk ci koñ bi, ñoo koy taxawee. Bu doon fekkoon du ñoom kon wax dëgg Yàlla xëy na mbir mi kon mën naa bañ a mel ni wala mën naa bañ a àgg fi, ndax ñoom ñoo fi dëkk. Kon taxawaay yiñ ci am ci waa koñ bépp rek, ñu ci ràññee mbokki seen ak ñëpp rek, ñu ngi leen sant baax a baax, di leen gërëm. Ndax noonu tamit maam ñi nga xam ne ñoo doon taxawee ginnaaw tey la tëtël rek ñuy def ay kàddu ziyaaraat, kàddu sant rek. Ah, dana ko leer suñu sax. Ok, kon baax na, ñu jox sëñ Mamoun Mbacke. Waaw, daare, waaw koy su ko defee léegi daare yi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee, daare sëñ Assane Ndiaye ci ñi ko tuddee ci la bokk, teew na fi. Daare sëñ Massaer Cissé, sëñ Massaer Cissé waaw, moom it teew na fi mook daaraam. Naka noonu tamit daare sëñ Jiili Ñang, ñoom teew nañ fi. Kon ci gàttal rek ñu jox sëñ Mamoun kon mu jàllale kàddu, su ko defee sëñ Moussa Diakhaté dana ñëw ci kàddu yi incha Allah. Waaw kay, sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Fata ak sëriñ Fallou moom sëriñ Jadaali, waaw, ñoom it teew nañ fa.
Wala jëru ko, waaw, waaw, dana baax, dana baax, waaw.
Jox ko micro bi, jox ko benn, des na benn, des na benn.
أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikh al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ñu ñuy nuyu bokk yi tedd yi fi teew yépp rek. Sama waa kër yi bopp yi laay wax fi teew ñëpp rek. Kaddu yu gàtt lay doon xam naa incha allah, ndax li ma fi jot a dégg rek doy na sëkk waxtaan. Te it sama waa kër yi bopp yi ma fi gis, muy samay doom ak samay sët ak sama mbokk taalibe, li ma fi wax ñoo ma ko dàq te mën nañ ko. Te wolof day wax ne ku am ku du lakk, daanaka jërutul mu jël kaddu. Man ma bàyyi ba ngeen noppi rek ñu ñaan rek daal di jóg. Te it ba loolu benn la. Ñaareel ba, barab bi day barab bu émotion ci man boo xam ne su ma fi agsee wax ci dana xaw a jafe, ndax ki ñu fi dajale, Yàlla ñu fi dajale ak Yonent bi ak Sëriñ Tuuba ak weeru koor wi ak xam-xam, waaye ki ko sabab nag nga xam ne moo dëkkoon fii waral lii muy Sëriñ Mamour Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal. Suñ fi toogee rek jëmm day teew ci suñu kanam, bu ko defee wax ji day xaw a jafe, moo tax duñ mën a wax ci moom lu bari moom, ndax day di ko kéemaane. Xanaa ñu koy duñ ko fàtte sax, waaye ñu ñaan rek Yàlla yokk ko leer, Yàlla yokk njëggal ak yërmande, moog waajuram yi tedd yi ak mbokkam yi tedd yi ak taalibeem yi tedd yi fa fekk ak ña ko fay fekk ñëpp, ci barke waajuram mu tedd Cheikh Amadou Fadal. Di ziyaare njaboot gu tedd gi ñu fi bàyyi te nekk ca bopp di Serigne Moustapha ak rakkam yu tedd yi ak i doomam ak i taalibeem ak i dëkkandoom ak mbokk ci baax yi fi teew yépp rek. Di leen ko sàkku ñu dale ko ñaanal, ndax ñaan du doy. Am nañ ci yaakaar lool, waaye nag li ñuy wax cat dana topp nit ba ci bàmmeel. Yàlla boo ko cat topp, Yàlla bu ñu tàcc cat topp ñun ñëpp rek. Di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci lii itam, ndax liggéey bu rëy rëy la boo xam ne ñun ñoo fi waroon di ñëw bis set di ko taxawu. Kon bu ngeen ñu ci wuutoo, dañ leen ci sant, leen ci gërëm. Kon sëñ Moustapha, jërëjëf, yaag say rakk ak say taalibe ak say dëkkandoo ak say taalibe ak say jàpp taalibe ak say ñëpp rek, say doom, say sët. Siyaare sëñ Moustapha Jaxate ak mbokk yi te di fi yëpp. Bi mu ñëw maa ngi ànd ak xalifa bu ñuy wax sëñ Lamine Bousso, di doomi Alaaji sëñ Bousso chauffeur. Def naa ne kuy dem ci jataayab kër sëñ Fallou ànd ak doomi Alaaji sëñ Bousso, waccoo ko, ndax defe naa ne fii du fi jommi. Bu ko defee ñu leen sant bu baax a baax rek. Li ma fi jot a fekk ci waxtaan wi dafa am solo lool, am solo goo xam daanaka jërul ñu ci dellu si. Xanaa dama ci taxaw ci point yoo xam ne rek ak leeral la akum njàngale ci sëriñ Fallou ci la mu daan def lu nga xam ne mbiram yëpp day am njàngale. Maa ngi fekk sëñ Fallou di wax yu am solo, di ko recensé, yoo xam ne damay wax ne benn bu mu ci defoon rek ci dundam doy na ko najaax ci xilaafaam. Mooy lotissé dëkk bi, indi fi ndox, tabax jumaa ji, yóbbu ñu jeex ñu jàngi, indi fi courant, indi fi ay yoon ak yeneen ak yeneen. Waaye njàngale mu daan def ci biir, boo ko tàmbalee ci alxuraan ji, ne daan wax ne dafa am kilifa gu baax ko moo wax, xam nga dañuy nett lu siiw ne bindal na sëñ Tuubaa 20 kaamil ak juróom-ñett. Waaye dafa am kilifa gu baax gu moo wax ne dégg na ci làmmiñu sëñ Fàllu mu ne ko bindal naa ko 40 kaamil yoo xam ne bu ci ne la ma ci yéene woon am naa ko ca. Loolu nag a garaaw nag moom. Bind 40 kaamil jafe na, waaye la nga ci yéene lépp nga am ko sëñ Tuubaa, loolu meneen mbir la. Am na ci kaamil yoo xam ne sëriñ Mamour mu baax mi moo ma ko nettali, mu ne ma am na ci kaamil yoo xam ne sëñ Fallu la ci def li ñuy wax tafannun, maanaam at yi mu toll noonu la limu këyit yi toll. Xët wu ci nekk noonu la limu mbind yi toll. Maanaam bu sëñ Fallu, bu sëñ Tuubaa jógee, mi ngi am 40 at, 41. Maanaam bu fekkee ne dafa toll ci 35, buy bind kaamil, kaamil juróom fanweeri këyit ak juróom lay doon. Page bu ci nekk, maanaam xët bu ci nekk fanweeri bind ak juróom lay doon. Ne am na ci kaamil yu mel noonu, du yëpp, waaye am na ci. Nga xam ne kooka loolu mooy ximma fil itqaan, nga xam ne waaye ndax Ah, sëñ Moussa ne yëfi artiste la bokk, bu ñu ko mën a wax te fi'lan aar la, ndax mbind mi calligraphe bi aar la.
artiste.
Mais ne nga def ci tafannun boobu nag, boo amee maanaam yow léegi 38, kaamil bi fanweeri kayit ak juróom-ñett lay doon, xët wu ci nekk fanweeri bind juróom-ñett lay doon ba kaamil bi àgg. Loolu lu yéeme la. Te daan def bi mu sañcee Ndindi, sëñ Alaji nga koy wax, sëñ Cheikhouna fi firnde ne ko, dañoo wax ne maa ngi koy nettali démb rek ci Daarul Karim, dañoo wax ne sëñ Tuubaa leen woon boobu ca Njaareem, moom Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Abdoul Moustapha ak sëñ Massamba, sëñ Moroqe Boussa ak sëñ Maksumba ak ñeneen ñu bari ci mag ñi, ne leen dama bëgg bu ngeen demee ba ca aneeri Touba ya ngeen wut fa ay barab. Aneer mooy li xaw a génn Touba, li ma dama di tuddee banlieue, moo xaw a génn Touba tuuti, ngeen wut fa ay barab di fa liggéeyee. Bu ëllëgee bu jumaa ja àggee ngeen fay jóge di julli si àjjuma. Nee na Cheikh Moustapha ne ko fekk na sëñ Fallou mu sanc Ndindi en 1913. Nee na Cheikh Moustapha ne ko ah, sëñ Fallou mi am na tawfiq, ndax sanc na fa ñuy wax Ndindi. Mu ne sëñ Tuubaa ne Ndindi hakaza. Ñu ne sëñ Fallou nee na li tax baatu Ndindi ba soppiwu ci dara, loolu loo tax sëñ Tuubaa dégg na ko bu noppi tudd ko bu noppi ne hakaza. Moo tax nekk fa naan Tuubaa Ndindi wala Daaru Ndindi wala nangam Ndindi, da ko bàyyi Ndindi Ndindi rek mu jeex. Ah, loolu nga xam kon positif ba ngay xool ak fa nga ko gisee. Mais fan yooyu mu nekk Ndindi 1913 ba 1927, dañuy wax ne bu nawet bi tàmbalee day tàmbali kaamil moom. 3 weer nawet bi ci la kaamil bi àgg.
Bu ko defee mu jox ko nit mu topp ko, ndax alxuraan loo ko mën man foog ñu toppal la ko, jox ko ay kaang, ay kaang wala su xam naa ne suñ mbokki suñ Moussa Jaxate ñoom ñu lay doon kaang yooyu ñu fexe ñu topp ko ay yooni yoon, wutal ko jaafira, mu jaay gerte ga def ko ci enveloppe, dugub ji ñu doon bay mu def ko ci ay sàq, ànd ak taalib yi ñu da ko doon bay siyaare gi sëñ Njaareem. Bu demee ne ko maag ñi ngi ma booleel ñoo ñëw di la siyaare si tey sant tey sakku liggéeyal la. Bu ko defee kaamil bi la koy jox, kaamil bi la sëñ bi tàngoo ñaari loxoom teg ko ci dënn bi. Xam nga ne sëñ Tuubaa noonu daan examiner ak alxuraan. Bu ko tegee ci dënn bi rek, bu amee benn arafu des rek naan la barab sangam ne bu ñu ko seetoon xanaa nangam. Waaw, bu ko tegee ci dënn bi mu ne ko hakada unzil, waaw, nii la wàcce woon de. Enveloppe bi mu ne ko nu mu toll, bu ne ko nangam. Enveloppe bi Sëñ Tuubaa du laal xaalis. Wute nag sama classe ci mag ñoo ko tooñ barki démb rek, comme tey du ma tooñ sëñ Modou Mahfouz, damay wax sëñ Modou Lo Ngaabu. Nag sëñ Modou Lo Ngaabu nga xam kenn xamul ñaata poche lañu am. Sëñ Tuubaa mësul am poche, mësul laal xaalis. Xam ne damay wax ne ñett boo ko doon seet, boo ci génnee sëñ Tuubaa bala ngay sar ku ko ñaareel. Ah, du ma dégguma ko de. Koo xam dara du la matt ba nga wokkatu, doo sol mbubb mu am poche, mësul laal xaalis. Biñ ne benn ci Ahmadu Bamba déggaguma ku ko ñaareel. Xaj na nag mu am, waaye dégguma, yëggu, xamaguma ko. Waaw, ne bu ko nee xaalis liggéey bi nu mu toll, mu ne ko nangam la, mu ne ko tegal noonu nangam xaalis ci xaalis, mu ne ko nangami sàq nga fa tam déglu sa ndigal. Nga xam ne 16 at yi sëñ bi nekk Njaareem ci loolu la nekk. Nga xam ne dañuy wax ne am na ci at moo xam ne ba mu defee loolu delluwaat, sëñ bi dafa am waaj bu ñëw. Loolu sëñ Moussa Fadilou Mbacké moo ko nettali. Waaye daal nee na xaw naa xam miinu ko la, xam nga boobu murid gi yaatoogut nii lool lool. Nee na waa ji miinu ñëw, mu ne ko sëñ bi ne nañ ma boggal sàqum juróom, jox ma sàqum juróom, ma ko sëf ko ci ay loo, yóbbul ma ko dëkk sàngam. Xam nga sàqum juróom boobu bari na te borom kilifa jox te ki ko laaj xamu ko, miinu ko, waaye kan nag xaw na ci sikk sàkka. Waaye gannaaw neen sëñ bi nee na nangam, sëñ bi nee na rek, mu ne ko nañ ko bojjal, daa koy bojjal, da ko ci rek sëf ci looy mu dem. Mu toog ab diir mu teere sëñ bi, ñu ñëw ko ni ko ana waa Touba, ñu nga ana bar ana frais nangam, sama ndaw ñëw. Xam nga sëñ Tuubaa mu day tontu xol. Mu ne ko ñëw na leen Mbàkke, mu ne ko maa defoon da lay nax. Xam nga ñoom waa kër Sëñ Tuubaa dëgg la ñuy wax ak lu mën di xew lañ xalaat la ñuy wax rek. Maa defoon da lay nax, mu ne ko xawoon nañ ko jorte Mbàkke, waaye ba mu ne sëñ bi nee na léegi amatuma lu la def la mu wax. Mu ne ko hakaza noonu la de, ëllëg si biir ëllëg ku ma la naxatee na nga nangu. Ba xam ne kat sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam ku ma naxee ma nangu. Pour wane rek positifam ci sëriñ bi ak détail lu mu tuuti tuuti rek da cay gis sëriñ bi. Xalifa bu ñaaw bi ma dendal waajuram dañuy dafa am benn bis mu ñuy attaay fii ci kër sëñ bi ak suba. Moom moo ko doon attaaye, nga xam ne boobu dëkk bi defe naa boobu sax forage bi noppi ko, ndoxum teen la ñuy attaaya, dañ koy duy ci ay njaq wala def ko ci ay gordu, attaaya ci suba gi denc ko. Ci ëllëg sa ñu jël yére yi ak ndox mag lépp dem àll yi, bu àll yi amul teen, amul ci wetam muy àll yi ci doon attaaya démb Tuubaa mooy attaaya àll yi tey. Ndox mi doon attaaya démb la ci desoon lay àggale attaaya ji, même attaaya yi lay attaaya, même suukar si. Am koy tooñ nag, nga xam ne doon fal jotaay da ci gis Sëñ Tuubaa. Am ko sëriñ bi dafa mel ne sa attaaya démb ji moo dàq ju tey ji. Mu ne ko waaw, moo waroon dàq ndax mu gënoon jege borom baraag bi. Nga xam ne lu détail tuuti tuuti rek da ci gis sëriñ bi, comme démb ñu doon attaaya Tuubaa ci kër gi, ci ëllëg sa ñu attaaya aliya. Mu ne ko nag kon attaaya kay di ko tooñ moom koo kaf la jublu woon rek, moom mu gis ne kon moo war a dàq ndax mu gënoon jege borom baraag bi démb. Li mu wax ci natt bi tam lu xorom mu am ca natt bi muy natt dëkk bi. Xam nga suñu mag yu baax ak personnalité am la ko sas. Mais sëñ Cheikh Mamoun idéb natt Daaru Xuddoos, mu yëg ko woo ko ne ko doo yem ci Daaru Xuddoos, Tuubaa gépp ngay natt te yooyu nekk jëwriñ ci te na nga tàmbalee ci sama kër gi. Xam nga ni mu ko waxee ne waa kër Sëñ Tuubaa yi waruñu woon jumaa ji, ñeneen fi nekkoon ay nangam ndaw ak nangam nangam nangam, ñu leen njëkk ne na nga njëkk a yëkkati. Waa kër sëñ bi ñëw wër seen waajur, seen sëriñ. Ëllëg fu ñu demee te ñu xam ne dañoo tukki, waaye dëkk nañ ba noppi. Te booy yëkkati na nga njëkk sëñ Alaaji Baara mii mu tudd moo nekkoon fii kër sëñ wax kër mag moom. Fii sëñ Muntaxa nekk fee ñu fa jàng ak xasayide, moo ne kër Alaaji Baara. Mu ne ko da nga njëkk yëkkati Baara, mais ndax boo yëkkatee ñeneen ñi bàyyi fi Baara, ñaan dafa yëkkati doomu jàmbur yi bàyyi fa doomam. Da nga njëkk yëkkati Baara. Mu ne ko sama mbedd yi ngay xott def mbedd sama kër, mooy li sëñ Alaaji Njaay doon wax. Mbedd mu nekk ci gannaaw këram, da nga kër Xabaan ak kër sëñ Fallu gi, génn kër gi la woon. Mu ne ko da nga njëkk xotti sama kër. Bu ko te fii mu toog kat ni mu ko waxee, fii mbedd war a jaar sama néeg bi, nga yëkkati sama tànk nga jaar la ko fi. Lépp pour njàngale mi. Waaw, ndax bu nee nañ yëkkati nit ñi te yëkkatiwul boppam, te yëkkatiwul doomam, dañu naan ah, barke daal neex na, da nga yëkkati doomu jàmbur yi bàyyi sa doom. Waaye sëñ Baara la njëkk yëkkati. Yëkkati ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp ba penc mi noonu mel noonu mel, nga xam ñi fi nekk waa kër sëñ bi fi nekk nekkuñu fi woon, ñeneen ñi fi nekkoon, di yor ñu tudd tur yi day xaw a guddal pour nga xam ne rek am njàngale la. Jumaa ji bi mu ko tabaxee am na kilifa gum gaaraloon ne ko dama bëgg nga jiite ko, du ma ko tudd. Ñu teg ci laa ko dàq fop, dama leen ko doon sagale rek. Ni ko sëñ bi waxee, da ko tabax mu àgg mu di ko jiite.
Loolu kon ba tey ab njàngale la, ndax dafa mën a joxe teraanga ci la kay jiite jumaay Sëñ Tuubaa, ñu wax la ko nga naan léegi laa, moo xam ne kii xamul li ñu ko wax. Mu ne ko maa la ko dàq fuuf, dama la ko bëggoon a sagal, waaye dinaa ko jiite. Loolu moo taxoon ne mu ne wàccoo dem ak yéen, bind naa leen kaamil, tabaxal naa leen jumaa. Waaw, kaamil bu siiw bi nga xam ne gis ngeen ko fu ne ci àdduna àgg na fa tabaarkàlla. Ba barki démb gis ngeen fi mu àgg ca Dubaay ak la ci xew lépp li ko ministre bi yóbbu. Te bokkut ak yeneen 40 yam bind yu bokkut ak boobu. Kon booba liggéey ba, liggéey bi rëy na rëy boo xam ne mënoon nañ fi nekk fii ba suba di ci jàngale te du jeex. Lii mu wax ci dimbali ñu jàngi dañoo bari loolu, du sëñul daayeen boobu rek, xam naa ci ñeneen ñu baree bari, xam naa leen di bañ a tudd, man tam leen di bañ a tudd ndax jamono dafa doy waar. Waaye kili borom kay kilifa yu bari yoo xam ne sax am na joo xam ne léegi ñoo fay xalif, moo leen yóbbu Égypte ñu jàng te def Yàlla, def ko Yàlla taxoon rek. Waaw, te tey bourse leen wutal, boole leen ak état du Sénégal ñu jàppale leen. Senghor mi muy wax, wax naa ko ba ci démb rek mu leen junj li ko boole woon ak Senghor, parce que Senghor bi mu koy jàppale boobu Senghor du président, boobu Senghor amul pouvoir, mais plan jumaa ji lañ confisqué woon. Parce que mbir boo koy wax tam da nga koy wax mu leer. Am na loo xam détails yoo xam doo ci àgg, waaye mën nga koo junj. Jumaa ji la Cheikh Moussa tàmbali ba mu kowee, mu ñibbi àjjana, Cheikh Moussa war koo àggale, am ñu gisul loola, jàpp ne léegi laa te yéeg plan jumaa ji am fu ñu ko dénkaane. Xam naa kër gi ñu ko dénkaane, xam naa ñu ko dencoon, waaye du ma ko tudd. Te tabax gu toll noonu mënta yëkkati ko ba àgg foofu nga koy tâtonner. Te surtout en 45, bu fekkoon léegi la sax ne technologie bi mën naa def ay calcul ak ay kii évaluer nanga nanga xam ko, mais 1945 lu ñu taxawoon bu yëkkati woon ba mu taxaw, mën nañu di ko tàndale baa ngay xel boo xam ne te foog nga àggale ko, ñu confisqué ko quelque part. Ngeen bal ma ci waxin wi, xam nañ fañ ko confisqué, xam nañ kër ga ñu ko dencoon, waaye duñ ko tudd, histoire la. Léegi bi ñuy campagne nag Senghor ak Lamine Gueye, wax nañ ko ba tàyyi, loolu moo indi Senghor ji. Mu ne ñaar ñu ñuy wut réew mi, ku ci ñëw fii, man li ma yor mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi àggale ko. Ku ci wax lu jëm ci jumaa ji kenn wax ko, damay ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, na nga ko waxee sax neneen la, waaye man noonu laa ko sañe formuler. Man damay ñaan Yàlla def ka wax lu jëm ci jumaa ji am. Buñ ko waxul, bu ko ci kenn waxut, kenn du ci am dara. Serigne Modou Bousso mi mu tudd nee na ma bañ demee ci biir da caa indi sax hiérarchie, maanaam da caa dugal xam ne tax mu daan def. Ne ñoom bu fi ñëwee boobu kenn ñëwagul fi, Senghor ñëwagul, Lamine ñëwagul, Lamine Gueye ñëwagul. Te bu ñu fàtte ne Lamine Gueye moo fi indi Senghor. Senghor ab jàngalekat la woon bu nekkoon France, ñëw Sénégal, nee na def ay recherche pour bëgg def thèse sur la poésie sérère. Ci champ yi la bëggoon def thèse doctorat. Far Lamine Gueye gis ko, nekk ci kat ku intelligent, mën nañ ko jàppale, dugg ko, introduire ko, mu dugg ci politique. Moo tax danaa wax ne moom Senghor dafa dugg ci politique par accident. Mais Lamine Gueye moo doon cadre bu ñu xam, di en droit, di mag, di jullit, dëkk Ndar ak Ndar ak dégg nga ñëpp xam. Boobu ay député lañ bëgg a nekk, boobu sax mu ñu indépendance. Mu ne ku ci bëgg a nekk, ku ci bëgg, bu ñu ñëwee ku ci wax lu jëm ci jumaa ji, keneen ko wax ko, damay ñaan ka wax lu jëm ci jumaa ji am. Bu ko ci kenn waxut, kenn du ci am dara. Dafa ne bu ñu ko ci waxee sax, bu ñu ñëwee ñoom ñaar ñëpp ñu wax ko, ka ko teel a wax, damay xam ne kooku la gën a ñor. Bu ñu ko teelee wax ñoom ñaar ñëpp, ka ëpp lu mu ko baamu, damay xam ne kooku la gën a ñor. Bu ko ci kenn waxut nag, kenn du ci am dara. Waaw, ba ngeen baal ma si parenthèse rek la, ndax dafa sensible te commentaire da cee bari te du dara. Lii rek moo ko bëgg, moo ko boole Sëñ Fallu. Biñ ñëwee, Lamine Gueye njëkk a ñëw, ñëpp xam nañ ko, mais Lamine moom xam naa ko, mos na nekk suñu avocat ci jumaa ji. Bu nekk waa Ndar la, di mag, di jullit, ñu xam ko bu baax a baax. Mu ñëw wax a wax ba jox waxu lu jëm jumaa ji. Am fu Sëñ Fallu jaar ak moom, mu am nu mu def, du ma ko tudd, jër du ma koy tudd. Waxu dara lu jëm jumaa ji far. Wax ay légalité, dégg nga, droit kii nangam, nu xam nga homme de droit la. Nitu droit moom day mën a théorie. Bi loola jàllee, Senghor ñëw. Xam nga bu ñuy campagne toujours candidat yi dañuy juwaloo, fu kenn jóge dem, keneen ñëw. Senghor ñëw, bi mu ñëwee def ne ko: "Papa, fii du ma fi wax politique, dama fiy waat. Su fekkee ni li ma bëgg su ma ko amee dana leen dimbali seen juma bi, ngeen Yàlla naa ko am. Su fekkee ne su ma ko amee du ma ko am nag, Yàlla bu ma ko am. Su ma ko amee du ma leen jàppee seen juma bi." Sëriñ bi nee na boobu mënul wax sax juma, juma lay wax. Su fekkee ne su ma ko amee du ma leen jàppee seen juma bi, Yàlla bu ma ko am. Mu ne ko sa loxo ji ànd na ma ak yow. Mu ne ko tubaab nag lu mu def ñaar plan yi la yi jafe bu mënuloo démarrer liggéey bi, danaa fexe ba France danaa wër ba nekk xam ci ko dessiné woon, ñu indi la ci copie. Kii rek moo indi seen diggante, waaye du leneen. Te coow la ca coow ak littérature bu ñu cay wax fi ne boo seetloo, moo tax politique yi dafa teel a, dafa jar teey. Ndax nee naa la Senghor moo fi indi Lamine Gueye moo fi indi Senghor. Dem nañ ba réeroo ba lu ay lakkante kër am ci, reyante am fi, porter plainte lu ne am fi. Mais dañoo mujj juboo ba nekk benn, ba boole SFIO ak BDS, créé union UPS. Donc nga xam lu coow la mënoon di métti métti, dañoo mujj bool. Te it boo ko suivre, Lamine Gueye nekk na président Assemblée nationale de 61 ba 68, musul proposé lu jëm ci l'islam. Kon ñi ko doon dalee naan ab kii ab jullit la, kii di jullit, bi mu nekkee jullit ba yor pouvoir, wane wu ko. Loolu sama observation la bu ñu xool def rek.
Waaw, parenthèse rek la. Bu fekkoon ne jullit la, jullit gi da ko bëgg a doxee, kon bu nekkee président Assemblée nationale mu def une proposition de loi pour ñu appliquer l'islam, mais mosu ko def, c'est un laïc. Moo taxoon Senghor ne bu ñu kenn rey, ku nekk say tubaab nag, ku nekk say tubaab. Ñoom ñëpp ngeen baal ma, seen vie privée jabari tubaab lañu yor. Moo tax su ma dañ leen tooñ nag, bu ma kenn rey, ku nekk say tubaab. Lamine Gueye ak Wade ak Senghor ak nangam nangam ak wala Joojo Ndiaye ak Majhemout Diop ak xeet yooyu, Amath Dansokho ak ñun ñëpp ay tubaab lañu yor. Moo tax mu ne bu ñu kenn rey, ku nekk say tubaab. Ngeen baal ma ci parenthèse bi rek, dama doon bëgg a leeral rek. Waaw, bu ko defee rek yu muy, waaw, bu ko defee pour leeral tuuti rek, ndax day point yu sensible ñu koy brosser di jàll te ñu bari xamuñu nu mu demee, te lu ñu ko ci wax te du dara, te dara li rek moo leen boole. Kon bu ko defee rek kooku day sëñ Fallou ouverture am dafa àggoon ci fu doy waar, te ni ko sëñ bi am na loo xam ne duma ko sañee wax nag, sëñ bi ñoom sañ nañ ko wax, waaye am na loo xam ne duma ko sañee wax. Waaye ñu xam ne rek sant Yàlla lañ ciy def bi ñuy dundalee lii, jokk ko ca liggéeyam bu rëy boobu mu defoon ci Daara Maarif Islam yi nga xam moo jur lii, ñun ñëpp fa lañ jaar. Sëñ Mamour mi moo nekkoon suñu ustaad ak ñem fa nekkaloon, ñu teete ñu tàmbalee fa lii fantu ba jur lii. La min najaaxaati Cheikh Amadou Fadal ak najaax la min najaaxaati Cheikh Sëñ Mbàkke Jaxate ak Sëñ Alaaji Sëñ Mbàkke Jaxate. Kon ñu ci sant bu baax di leen gërëm, bëgg ñu gën a dugg dugg na xam naa ne ndaw ko ndaw yu woor ba nëgëri moom yàkkamti nañu ñaan bañ njëkkante ci mbir yi. Kon sëñ Moussa ñu ngi dellu di leen gërëm bu baax a baax, di sant bu baax ci jotaay bi, di ko rafetlu bu baax a baax, ndax borom liir la bëggoon. Sëñ Mamour dundam yëpp ci xam-xam la ko mos a def, ak alxuraan, ak dimbali nit ñi, ak yaa dënn, ak sori ñëpp nag, ak mbaax, ak tabe. Ci la ko ñëpp xam. Dama ko daan wax ne da ngaa wuteeg man, man dama laal ci ak caddu. Yow li ngeen nangu man am loo xam du ma ko nangu. Moom nag dafa nangu lépp rek, macha Allah. Damay wax ne moom dafa mel ni sëñ Muntaxa dañoo niroo jikko. Ku to wolof day wax ne maa ci raw gàttum xel la, waaye sëñ Mamor ku toog ak moom da ngaan maa ci raw, da ngaan fi ma teg tegu fa kenn. Noo mën di mel dana la defoo, dana la jafoo, dana la jariñ, dana la diglu, dana la àgg ak yow foo xam ne sax yow mi seetaan da nga daan sëñ bi daal dafa ëpp nag, ndax kii daal xamu nu ko mën sëñ mën a toléré rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Boobu ñoo gën a jóg jotul, ndax buñ ci demee rek suñu xol day xaw a yëngu, waaye Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla aar njaboot gi, sàmm njaboot yëpp rek.
Ñaan incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, bismillah. Sëñ Moussa kon la ñuy jox rek mu àggale kàddu yi sant yi. Xam naa ne su ma fi nekkoon ba suba itam li ma bëgg a wax am na loo xam du ma ko sañ a wax, am na loo xam su ma ko waxee mbir mi dana doy waar, waaye nañ jëm ci loolu rek. Sëñ Moussa àggale cant gi ak ñaan. Sëñ Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax ci waxtaan wu neex bi ak commentaire sëñ Cheikhouna. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa kaddu yu gàtt lay doon rek. Sëñ Mamoun moom li ma ko njëkk a wax mooy bu koor gi jeexlu woon dañuy sàkku rek nga ñëw defal loo xam ni lu mel nii yaatal ko ba nga xam ni ndax diggante bi li fi génn ci xam-xam ak liñ fi jariñoo foo ko takk wees na ko. Kon ñu ngi lay sant sa digg ak sëñ Mamor ci turu sëñ Moustapha ak rakkam yëpp ak bokk yeeg taalibe bi yëpp. Diggante bi xam nañ ko, du loo xam ni tey la woon, bu yàgg a yàgg yàgg bañ nekkee bitim réew di jàng di daje France sax xam nañ sa digg ak sëñ Mamor, amu leen lenn lu ngeen daan umpante, loolu man seere naa ko. Kon nag sa taxawaay bii noo ngi lay ñaan mu yàgg lool. Li leen waxoon ñëpp rek lan lay wax, ñoom ñoo ñàkk waaye ñun ñoo ñàkk, waaye ñoom ñàkkuñu, ndax tey nii nga taxawee bu sëñ Mamor ñëwee itam nii rek la fi taxawee. Ñi fi jiitu ñëpp taxawee noonu ci wàkk sëñ Fallu, njabootu sëñ Tuubaa gépp, xol yëpp sedd na. Daanaka bu ñu mënoon a yokk waxtu sax dañ koy yokk ngir maanaam xëy na ñi sant loo ni ñu ko waxee léegi rek, waaye li ñu doon wax kenn da ci doyulul. Lu gaaw gaaw rek sëñ Fallu Njaay bi mu ñëwee dañ noon fii mën nañ fee yem, sëñ Cheikhouna ñëw ñu ni lii doy na sëkk, nga ñëw indiwaat ci loo xam ne dafa gën a yeesaat. Kon ñu ngi lay sant bu baax si barkeb Cheikh Mamadou Fadil. Yow it am ngay sémb, am nga loo bëgg, li ngay nisar ci yoonu Serigne Touba yàlla na la ko Yàlla defal ten ànd ko yow. Cant gi nag mi ngi jëm ci jóge ci sëñ Moustapha ak rakam ak bokk yëpp, jëm ci ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn, waaye ñu tudd ci rek ñenn ñoo xam ni naka jekk ñoom itam ñu ngi woon ci liggéey bi guddeeg bëccëg, dañ leen ciy jiital, muy Serigne Dame Ndiaye imaamu jumaa ji guddeeg bëccëg moo fi jiite. Serigne Mor Lo mii toog ngeen doon ko dégg nga xam ne saa yu ne mooy yëkkati kàddu bi. Serigne Massaer Cissé bayaan bi guddeeg bëccëg moo koy def fii ajuma. Serigne Cheikhouna Mbacké Serigne Mourtala li mu fi wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ginnaaw bu ñu waxee sëñ Mamoun teg ko ci. Sant itam ñi nga xamante ni bii ñooy dëkkandoo yi dëkk ci wet gi yëpp ak taalibe yi, ñi nga xam dañu jóge feneen di fi ñëw itam ñi ngi leen di sant cant gu wér. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu presse bi, lu mel ni Serigne Ndindi Actu, yaakaar naa ne ñoo fi nekk, ak Serigne Fallou Ndiaye Ndindi 24, Ak Serigne Cheikhouna Sy TNS. Waaye itam Saxum Touba, ñoom dañ leen a jox ndigal su nit ñi noppee ba noppi, ñëpp dañuy seetaan ñoom, bu subaa ñu tegaat ko, ñi ko mënu woon a seetaan seetaanaat ko, ñoom itam ci loolu lañ bokk. Kon ñu ngi leen di boole ak cant yéen ñëpp ci taxawaay bi ngeen ci taxaw. Sëñ Moustapha nag li mu doon def lépp, ñoom bëgguñu woon sax ñu wax ko, waaye dinaa leen ko wax. Daanaka li ci ëpp lépp gis ngeen ab taxawaayam, du ma ci dellusi, waaye ay rakam muy sëñ Jili, sëñ Baara, sëñ Galas, ñoom ñëpp ba ca sëñ Cheikhouna mi fi nekkul, ñoom ñoo doon coordonné liggéey bi, te moom nekkul ci biir réew mi fi mu toll nii. Ñooy coordonné liggéey bi, li ngeen gis lépp ci tableau yeeg li jàll kii beeg thème yeeg yëpp ak ñi ñuy woo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, soxlawuñ ci cant nag, waaye dañoo bëgg rek ngeen xam ni ñoom fi ñu toll xool dañuy gis sëñ Mamour ci sëñ Moustapha, loolu la ñu gis ci moom. Li ñu mën a bokkit loolu la ñu gis ci moom. Moom itam fi ñu toll ñoom moom dafa mel ni ku ay yor ay doom yorul ay rak. Yan bi gën a dis ci ab yaram mooy loolu fi ñu toll nii, ni mu leen di wuufe ak ni muy ànd ak ñoom. Te loolu yéen ñëpp teg ngeen seen bët, ñaan Yàlla rek lafal leen cat ba fi ñu bëgg a egg fépp ñu egg fa. Waaye na ngeen xam ne yéen ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teewul woon te daan fi ñëw itam, ku ci gis nit na ngeen xam ne Sëriñ Mamour jàpp leen ni xolam sedd na tey. Lii rek lañ bëggoon, muy bàyyi na fi loo xam ne mi ngi dundal lislaam di wéy. Mënuñu fee continuer di wax, waxtu bi fa gàtt, waaye bokk yi tudd nañ leen ñoom ñëpp. Jigéen ñi nekk ci itam ak ñi nga xam ñoo daan indi ay ndogoog yëpp itam, kër gi mi ngi leen di sant bu baax a baax, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Maam Mor ak ñoom ñëpp, yéen ñëpp daal da ngeen xam ne ñëpp yóbbaale cant. Sëñ Maam Mor, sëñ Mamoun, ñi ngi yeesal cant gi, xam nañ sa diggante sëñ Maam Mor bu baax a baax. Loolu yàgg na lool, barki dem rek ci tarib sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi bi wax nga ko. Man bi may jël kàddu nga ni mënoo wax, ndax kenn ku ne booy wax ci moom boo soree tuuti rek waxtaan wi day yàqu. Loolu nag dafa ak core la ci sori la gum sori ci nit ñi. Kon ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal njaboot gi yëpp, ñaanal Yàlla yokki leeram, taas nit ñi ci barkeem, Yàlla musal ko ci cat fa mu nekk, bañ cat bañ ko faa fekk, ndax loolu noo ko sëñ Mamoun waxee. Noo ngi leen sant leen gërëm. Sëñ Mor Lo, li nga waxoon léegi waxtu jot na, saa yoo waxee da ngay wax ni Mouhamadou Moustapha, waaye boo dee ci boole Xaadimul Xadim ji, ndax Moustapha yi dañoo bari lool, ñu sant Jaxate bari ci rajo yi ñuy dégg, waaye nag Xaadimul Xadim ji moo leen di wutale ak ñoom. Xaadimul Xadim ji nit ñi ma ko tudde woon. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah.
Kon ñëpp nañ tàllal sëñ Mamoun ñaan.
Mbacke. Waaw, mooma de. Waaw, daa am boo benn kii bu sëñ Alaaj Njaay Seex Ndindi bëgg a jox sëriñ Moustapha benn diplôme. Bismillah.
Kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya.